La barre gaynde nga, waxatuma la ngay toog ay milliers, milliers, milliers de personnes di toog. Te barki dem bon njaay lañ fa jógee, 2024 bii la ñuy jógee Facebook ñëw TikTok ji. Bi ñëwee TikTok ba léegi, gis ngeen da ngay taal sa pour nga am sa 500 personnes, te pourtant li ngay wax lu am farata la. Jaayoo, defoo dara, mais yaa ngi xeexal nit ñi si seen wér-gu yaram, yaa ngi xeexal nit ñi si seen lekk, yaa ngi xeexal nit ñi pour seen facture, yaa ngi xeexal nit ñi pour seen jàng, yaa ngi xeexal nit ñi ci injustice bi ñu leen di teg, ci seen dàq-dàq liggéey ñu leen di dàqee seen liggéeykaay. Mais da ngay taal, boo dajalee ñooñu yëpp, normalement yow boo taalee war ngaa mën a gis 500 ba 1000 personnes à la barre ñi ñoo taxaw. Mais sénégalais yooyu dañ leen di jaral sax ñi jël seen connexion yooyu dem toog yéen si fi ngeen di cottalantee, fi ngeen di saagantee ndey, wala fi ngeen di wëññantee ay sutura ba di génnee ay vidéo awra yaay, wala di génnee ay vidéo sa morom, wala di teg say audio morom. Fa la ñuy bëgg a dem toog ñi fàttee, parce que ñoom dañoo jàpp ne que loolu mooy seen thérapie. Dem toog ci live kaay day tax ñu fàttee ñoom seen dàq bi ñu leen dàq ci liggéey. Dem toog ci live kaay mooy tax ñoom ñu fàttee seen facture bu cher bi. Mooy dem toog ci live kaay yi mooy tax ñoom ñuy fàttee seen ñàkk bañ a faju bi ak seen ordonnance yi cher yi. Dem toog ci live kaay yi moo leen gënal, mooy tax ñu fàttee ñoom seen bourse scolaire ak seen bourse familiale yi. Yow mii ku mel ni man, yow mi nga xamante ne da nga leen di consacrer sa temps, jël sa temps toog di leen xeexal ci seen côté boobu, ñu war laa mën a apporter seen kii. Ma ne la boo boolee li ma leen di sital nii yëpp ci société bi, ñi nga xamante ne dañoo am problème, parce que yéen ñii nekk di saagante fii, di woñante ay sutura, di génnee seen i aw yenn awra yi ak di ko teg ci internet bi, amu ci kenn. Ñi nekk ci situation yooyu, ku ci feebar yaa ngi faju, ku am facture courant yaa ngi koy fay, ku problème lekk sonalu leen, dëkkuwaay sonalu leen, amu leen problème location ak ñoomi seen bamba dafa maase. Moo xam ñi nekk fii bitim réew la ak ñi nekk biir Sénégal. Kon macha Allah, catuma leen, Yàlla na gën a yokk. Ah, mais na ngeen bañ a fàttee sénégalais yooyu nga xamante ne que ni ñooñu ñi nekkul seen situation, amuñu boutique, jaayuñu, jënduñu, ndaxte dañoo yorul sax ba dinaan dañ ciy créer ay entreprise. Bu ñu amoon yéene bi tamit, amuñu moyen bi, amuñu appui bi. Yàlla wuy siwu leen ci côté boobu. Ñii dàq nañ leen seen bërëb liggéeykaay, ñii dañoo demoon mission, ñi doon ay militaire, ay gendarme, ay policier, ñàkk fa ay cër, ñibbisi. Ñii ay laago yi nga xamante ne que ne Yàlla noonu la ñu judduwaale. Ñii accident de vie moo leen dab, ñi am ko, nekkuñu seen situation. Ñooñu balaa ñuy lekk dañuy xalaat, dañuy dang-dangi, balaa ñoo fay seen kër dañuy dang-dangi, seen jàng doom yi dañuy dang-dangi, balaa ñoo faju dañuy dang-dangi, fay courant bi dañuy dang-dangi, facture ndox dañ ciy dang-dangi. Ñoo tax sax ñun ñuy waste some time di fi toog, donte que ne du ñuy gis kenn pour ñu tapoter la sa problème la, wala ñu partager la sa problème la. Mais da nga koy def parce que lan la, da ngay naa ne que ne man sama confort bi may dund nii, li may dund nii exactement, kon war maa mën a toog may seetaan sama mbokk sénégalais yi. Yaa ngi dëgg, nekk ci situation bi. Boo xoolee le nombre de messages yi ngay jot, nombre de personnes yi lay déranger du lundi au vendredi, boo taalee samedi wala nga taal dimanche, doo ci gis kenn. Man bu dee nombre de messages yi may yor, maa ngi nii, je suis à plus de 4000 et quelques messages si sama téléphone bi. Bu téléphone bi parfois sax day planqué wu, mais boo taalee doo gis sa 200 personnes yi ñoo taxaw. Te pourtant yow li ngay wax, saaku ceeb bi ñu ko doon jaay 500 000 wala 300 000, lu mu bon a bon, yow fi nga toog nii am nga loo mën a yónnee sa waa kër yi pour ñu mën a jënd saaku ceeb boobu, ñu mën a lekk. Mais je me dis que ni on est là pour benn mission. Mission boobu bu jeexee dinañu toog, dinañu toog. Focus leen seen bopp. Yàlla na leen Yàlla jàmmal, ah, yokkal leen sutura yéen ñëpp dans vos entreprises respectives. Yéen a xam li ngeen bëgg seen biir xol, na leen ko Yàlla defaral. Ci kaw ngeen jàmmal seen bopp, ngeen jàmmal seen i entreprise, ngeen jàmmal seen mbokk yi, ngeen gën a yokk sutura si seen bopp. Man loolu laa leen di ñaanal, dama leen koy ñaan, gën leen ñaax seen bopp, ngeen gën a suturaal seen bopp, ngeen di daw lu bëri, di moytu lu bëri. Jamono Jomaay du jamono Macky Sall, jamono Macky Sall du jamono Ablaye Wade, jamono Ablaye Wade du jamono Abdou Diouf, jamono Abdou Diouf du jamono Senghor. Wax laa leen wax nag, waxu nit laa leen wax nag, te bëgg naa mu dugg ci nopp yi wér. Dama ne jamono bii, jamono Jomaay bii, gouvernement Jomaay bii ànd ko ak Ousmane Sonko, Bokkut ak nguur yi ngeen fi bàyyi, yi leen fi bàyyoon de, yi fi jóge de. Loolu bu yóbboo ngeen xam ko bu baax, ngeen redoubler waat seen façon de faire, ngeen redoubler waat seen façon de wax, ngeen redoubler waat seen lépp. Ñii xëy këpp seen entreprise, nangu li ngeen fa yor yépp. Gis ngeen fii kuñ fi arrêté yóbbu la kaso, li ñuy njëkk a def lan la ñuy def? Dañuy njëkk a daw sa compte, loo fa am ñi saisir ko, loo am ci kër ñi nangu ko, ñu ñëw ñu toog, ñu dem di la utal ay këyit, di la dama daa xel ay preuve, indi ko ñëw tegal la ko. Bu ñu xëyee ñu ne la kër bii moomoo ko, fekk yow yaa ngi ko doon tiitaroo barki Demba Ndiaye, foo fay génn di ko leer. Ko ku mën a xeex ak état? État moo la mën a tuumaal, loo ci mën? Nangu sa suuf, loo ci mën? Ni nga ay milliardaires la ñuy jàpp, dugal leen ci biir kaso bi, nangu seen compte en banque yi, teg ci seen tànk, tibb ci li leen ci neex di ko doxalee. Yéen ngeen di taaba taaba, doo leen suturaal seen bopp. Ngeen xool ci ñooñu li ñuy dund, seen mbokk yi di ko dund, di ko wax ci réseaux sociaux yi, di ko wax ci plateau de télé yi ak ñoomi seen. Ngeen war ci mën a am jàngat. Yéen a ngi soog a door, yéen amagu leen fi sax ba ngeen foog ne que ne toll ngeen ci yenn niveau yi. Yéen a mujjee indi conteneur. Ñun bu ñuy indi conteneur, c'est dans les années 80, 90 ba ay 2000, ay 2000, ay 2007 la ñu arrêté. Mor Lo, xaaral ma génnee la fii, dégg nga, bloqué naa la, amal loo ma njëriñ. Vous tapotez le live, s'il vous plaît. Jamono bi ñuy yóbbu conteneur Sénégal, jamono franc CFA bi la, franc français, ba euro bi ñëw fekk ñu fii. Après dévaluation euro bi, nit ñi commencé wàññi conteneur yi tuuti. Jamono boobu la conteneur amoon sens, amoon succès, loo ci dugal doo ci perte, parce que da ngay egg, jarul sa ngay nekk fii di déballer, di naan na nga koy saam. Déedéet, da ngay gis benn Libanais bu jógee fële ñëw jël lépp, benn Sénégalais bu jógee fële ñëw jënd lépp sa loxo. Benn pied de conteneur de 20, benn 20 pieds de conteneur mun nga koo jaar taf taf, 40 pieds nga jaay ko taf taf ak loo ci munti indi. Mais léegi commerce daa neexut. Port autonome bu Dakar bii neexatul. Loo fa indi xeebuñu ko. Nu ñuy def ba korkori ko, nangu xaalis sa loxo moom. Jamono bii nguur bi ngeen ko sëkkal nii, ñi nekk sur place xaalis rek la ñu bëgg, te nuñ ko amee, fu ñu ko mën a jaaralee rek ba am ko rek baax na. Lu ñuy xaar nga def benn faux pas rek ñu ñëw ñu kii la. Yéen a ngi ci business, yéen a ngi ci commerce depuis un certain temps. Kenn xamul ne yéen a ngi fay ay taxes wala fayu leen ay taxes, yéen a ngi cotiser, déclaré ngeen wala déclaré wu leen. Ngeen jàkkaar rek ay nit yoo xamante ne yéen a ngi dégg ñuy wax waxu dem leen naani ji sàngara ndax ñi mun ci am taxe, dem leen jouer carte ndax ñi mun ci am taxe, dem leen ngeen jaay, ngeen jënd cigarette ngeen tux ndax ñi mun ci am dara. Cagatu baa ngi nii lëmbee. Dëgg ngeen ñiy naan ni que ne le nombre de cartes décernées, carte bi nga xamante ne carte cagatu bi nga xamante ne moom lañ daan jox ministère de la Santé, moom la doon tamponné, ñi ne li ñu daan jox dafa gën a yokk 2024 bii ba 2025 bii ñuy dugg 2026 bii, li ñu distribué ci ay carte ci ay jigéen, ay doomi jigéen, ay jigéen ñooy dem taxaw di laaj ay carte cagatu, ñu ne dafa gën a yokk. Dafa mel ni que ni buñ doon am bu doon 1000 këyit lañ daan joxe, léegi nañ jàpp ne que ne 4000 la ñu distribué ci diggante bi. Loolu tiitu leen ci, ragalu leen ci. Xanaa loolu rek rek rek, loolu war na leen mën a tii ngeen am jom pour gën a mën a boo leen toogee, boo leen ngeen di live, ngeen soññ seen rakk yooyu, jigéen yooyu nga xamante ne nangu ñoo jàpp ci dara, ñi foog ne que facilité bi tëdd sa nga jaaxaan sax, yaa ngi dëgg foo ak sa jëkkër sax day am foo xamante ne yenn durée yi bu ko durée sa da lay commencé soof. Waxatuma la xam nga ay góor yoo xamante ne duñ sa jëkkër, duñ sa dara, ngir lan la? Accident de vie, yaa ngi dëgg, ak Yàlla boolew la ci nit ñoo xamante ne que ne baaxee na leen yenn yi, wala yow mii sa jëmm bopp bëggoo jàpp ci dara, bëgg laa facilité, bëgg rek tëdd jaaxaan. Loolu c'est fatigant, c'est fatigant. Ñëpp di la tiim, sa maasu doom di la tiim, sa maasu papa di la tiim, sa maasu rakk di la tiim, ku set tiim la, ku tilim tiim la, ku am feebar xamuloo, ku amul feebar xamuloo, parce que t'as pas le temps pour rester là pour filtrer, pour xam. Xamoo ko am syphilis, xamoo ko am hépatite, xamoo ko am MST, Xamoo ko am VIH, xamoo ko am sida, xamoo kenn. Yow daal la nga am rek kooku li ngay xool la 10 000 francs, xaw ma ñaata ngeen la ñuy defee paas. Xaalis bi mu la war a jox rek pour benn coup boobu mu war a ñëw kii noonu rek moo la ci soxal. Nga dara jël loolu dem fajee ko say soxla. Mais loolu yëpp mun ngeen koo raaxaale si seen jaay bi, ngeen di conseiller seen morom xale yi, ndax ñi gën a mun a am jom. Ñii di leen admirer, di jël ko def ko ci ay faux compte, dem di leen utile ay noon, di leen utile ay problème, di leen créer ay problème, di leen dugal tout le temps ci ay musiba, bañ ciy génnee, bañ leen di jéggi di dem ci seen waajur yi. Ngeen jéem a xool noo leen di recadrer ñooñu. Ku la bëgg du la indil problème. Man barki yonentu Yàlla Muhammad, am na ay nit yoo xamante ne que ne tey, su ma leen mënoon a récompenser, dama leen di récompenser, barki yonentu Yàlla Muhammad. Ndaxte amoon na ay jamono damay mel ni ku ñu xattal wala ku ñu solal camisole, ki ñu solal safara. Munumaa tëdd, munumaa nelaw. Message yi sama téléphone ting tang ting tang, boo ci ubbi mu gën a bonloo sa xol. Ñi lay indil, dégg nga diw lu mu la wax, li ñu for ci say vidéo ñu indil la ko, li ñu for ci say ay capture d'écran indil la ko, lu ne ñu indil la ko. Ku toog fële sax ne Fatou sa bët rafet na, ñi jël loolu transformé ko, ñi indil la ko, defaral la ko tout un tas de pataquès. Sa bopp bi ne nii, parce que lan la ñi ngi xool gis visibilité. Gis nga visibilité, ku moytul visibilité, am na ay nit yoo xamante ne ci visibilité boobu la ñuy jaar pour indil la ay problème. Xam nga ku daan taal, même pas, damay taal même pas 5 minutes, ma ne su ma amulee 500 à la barre du ma dem, du ma wax salaamaaleykum sax, du ma nuyoo. Kaliphone ngi nii, laaj leen ko, du ma bàyyi ma fen. Man maa doon taal, ma tax toog biir Facebook li musta am. En dehors de man, Ousmane Sonko moo ko am. Xanaa ñeneen ñi léegi laa gis léegi ñiy am ay visibilité, parce que gars yi léegi il paraît kay boost. Mais dama leen doon wax, ma taal nii teg musique, balaa musique bi di jeex, 3 minutes yi di jéeg, 300 000, 2000 à la barre. Damay naan bu egg leen nangam du ma nuyoo, salaamaaleykum sax du ma ko génnee sama jëmeñ. Gars yi di xaar. Ñi dem ba ñu tàmm loolu ci man tey anamu. Te pourtant c'est les mêmes Sénégalais ñoom laa nekk di xeexal de. Da ngay taal léegi pour nga gis sa 200 personnes à la barre wala 500 personnes à la barre wala 1000 personnes à la barre, doo ko gis. Moo tax ma leen di soññuwaat, di leen ñaaxaat, di leen ñaan, moytu leen bu baax. As tuuti bi leen Yàlla may, sàmm leen ko. Ak noo leen ko mën a sàmmee rek, sàmm leen ko. Ngeen suturaal seen bopp. Yéen a ngi dëgg, suturaal leen seen bopp. Entre Sénégalais, y a pas de concurrence. Entre Sénégalais, y a pas de concurrence. Entre Sénégalais, y a pas de concurrence. Parce que ñoo bokk suñu Sénégal, ñoo bokk même endroit yi ñuy fréquenté. Ñiy invité Mame Ndiaye Savon ci seen xew, ñooy invité Mama Vulgaire, ñooy invité keneen ak keneen ak keneen. Kon yéen noo leen mën a bañante te ngeen bokk même lieu de fréquentation? Bu dee sa seen ni ngeen nekkee woon bu njëkk ba dootul, mënatul nekk. Mais na ngeen mayante jàmm, na ngeen mayante jàmm. Nit ki boo ko bàyyee, na nga yëg ni que ne bàyyi nga ko. Nan lay yëgee ni que ne bàyyi nga ko? Doo wax ci moom, doo wax li dem ci moom, doo wax li ko jege, doo jege li ko jege, doo dendale ak dara, doo wax sa ba def allusion à sa personne. Da nga koy won ni que ni balaa ma lay xam ni nga existé wu toon, ni ma la bàyyee nii tamit dama lay delloowaat ci loolu tamit. Cela veut dire que ne ce jour-là tu n'existes plus. Man am na ay nit yoo xamante ni que ni keroog bu ñu ma bàyyee te jotewuma ma ñoom dara, ba tey jëluma sama téléphone dem woo leen ne leen ni que ne ah, daanoon naa la dëgg, daanoon nga ma woo, daanoon nga ma lii, lan moo tax dëgg da yow yaa ñëwoon, yaa demaat. Man fi nga ma fekkoon di ma doon safoo, di ma doon tiitaroo, di ma doon nangam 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 nangam, foofu nga ba bàyyaat dem nga. Man bàyyi nga ma si jàmm, te ba waat naa ci Yàlla ak yonante bi. Man am na ñoo xamante ne que ne su ma leen mënoon a décerner des médailles, ma jox leen ay ndàmpaay, dinaa leen jox ay ndàmpaay ci kaw liñ ma bàyyee nii, parce que biñ ma bàyyee laa am jàmm. Man di gis nekkatuma ci programme, meratuma, sama xol bi métteetul, gisatuma lu ma naqari, dëggatuma ku ma liveal, parce que kenn indilu ma dara. Ku ma dëgganteel man maa la woo.
Te Yàlla xam na ne que ne man samay mbokk yi ma bokkal ndey ak baay sax, pour ma woo la sa problème la. Sama doom yi ma jur sax, pour ma woo leen problème la. Aw ma soxla ci ñoom, na ma Yàlla baal. Soxla ci ñoom ni ma ko amutoon ci ñoom balaa ma leen di xam, noonu laa ko gën a mënatu am ci ñoom tey fi ma toog nii. Parce que mosuñu ma apporter. Liñ ma doon apporter mooy li ci li ma nekkoon. Faatu boobu ngeen doon gis, lu ñor ma nekk ci, lu ñor ma nekk ci, bugg benn nit nga bëgg a ñi ubbil la front yi partout. Bu teyee ñi boole la ak Aliou, suba ñu boole la ak Maymuna, ginnaaw suba ñu boole la ak Astu, ginnaawaat suba ñu boole la ak Moussa, ginnaaw suba ñu lay ubbil ay front partout. Te bu ñu lay xeex, bu ñu ñëwee nag di la bëgg a dee ne que ne dañ lay xeexal, du ñu ñëw ak seen compte bu baax bi de, faux compte la ñuy dem dee indi ñëw di la xeexal. Boo dee nii diw gisuma la sama live bi, bi may live, mu ne la pourtant maa ngi woon ci live bi, dama sama man maa yore faux compte nangam. Yow nan nga mun a nee ni que rek yow danga maa bëgg, nga ñëw di ma indil ay vidéo man fi nga nee ne que ne yow da nga gis, da nga romb nit mu may cottal, nga indil ma xam ba ma tàng ba ma nar a génn pour ñëw jàkkaarloo ak kooku, nga delluwaat dem jëli sa faux compte ñoo taxaw ne yow danga may apporter sa soutien. Loolu ban façon ànd la? Yow nga may indil problème, nga jël sa compte bu baax bi dem util ma problème, dem indil ma samay problème, li ma gisut, li ma dëggut, li ma fekkeewut, nga dem nga dugg ci internet bi. Yow man bu ma nekkee ci sama yëfi bopp, yow yaa ngi may wëral man ñi may waxal ak ñi may def li bon ak ñoomi seen, nga dajale ma mbalit yooyu yëpp indil ma ko. Ma génne di riposte, nga dem uti sa faux compte ñoo toog. Gis nga faux compte yii. Ma génne di riposte, nga dem uti sa faux compte ñoo toog. Gis nga faux compte yii. Parce que man li ma leen di wax amalu leen sens. Man seen yaay yi laay xeexal. Seen baay yi di am, bu seen ndey yi di dund ci seen biir fa, nga yeewu sa papa ak sa ndey amuñu li ñuy toggee añ ak ndëkki. Sa papa mënul fay facture courant am ak ñoomi seen wala location am. Yow nga yore sa benn 500 francs wala 1000 francs wala 10 000 francs bi nga koloo koloo ci biti. Yaa ngi dëgg, nga indi ko, nga war koo mën a jël, nga dem jënd ci lu baax, indi ko, ñoo bokk ak sa yeneen rakk yi ak ñoomi seen, décharger sa yaay de ce fait que ni sa ndëkki sax à la rigueur munoo koo def, mais da nga koy jël nga chargé ko connexion pour lan? Pour ruube. Te loolu de ruubekat yi nag dañoo bëri ci internet bi, dañoo bëri ci internet bi. Apporté wuñu kenn dara. Booy jaay du ñu jënd, booy jaay du ñu jënd, te du ñu bokk ci ñi lay teral. Mais ñoom ñoo lay xamb, ñoom ñooy dem di provoquer, di tuddee seen bopp team mama sël, di dem di cokkaas Kaliphone. Bu ñu jokkee ci Kaliphone, ñi dem cokkaas, ñi dem jël seen tur bi tuddee ko team Mama Ndiaye, dem cokkaasee ko Awoush Kitty. Bu taalee ñi dem di ko cokkaasee, ne ko ne ñi jël seen bopp tuddee ko team Mame Ndiaye Savon, dem cokkaasee ko Awoush Kitty. Kooku meram bi di gën a yokk. Ñoom ñiy ree ci suuf, il prend le plaisir de voir les gens se crêper des chignons, se donner, se boxer comme des taureaux. Ñoom loolu da leen di excité lo, da leen di excité lo. Bu ñu yéegee ci live bi, ñu ruube kooku, ñu jóge foofu, ñu ruube kële, ruube fële, ruube fële. Bu ñu paree dañuy naan ne que ne ñoom seen connexion bi amal na leen njëriñ, parce que tànc nañ ay bopp sénégalais yi, ñi ngi dóorante, ñi ngi saagante. Ñoom dañuy naan ne que ne ñoom ils ont réussi leur mission sur les réseaux sociaux. Ñu am ci lan? Ñu am ci lan? Moo ñooy doon magi paay walaakaana yooyu di toog ci internet bi di woo seen maasu doom yi, wala bu seen maasu doom yi taalee, ñu ñëw ñu yéeg foofu toog ne dañuy jàpp lang, dañuy lang ak ñoom. Mooy maire yi ñàkk fayda yooyu, mankankunkaan yi, lagare yooyu ngeen di gis, ñii ñëw di toog ci internet bi, bu seen doom yi taalee, ñi ñoo nekk ci biir seen biir ci jotaay xale yi, ñiy lang foofu, ñi lang ko seen maasu doom yi. Du ñu indi dara lu concret, duñ la apporter dara, duñ la appuyer ci dara, duñ la génnee ci dara. Au contraire, bu ñu ñëwee ñi ngi ree ke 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 yore benn comportement bu xamante ne yaa ngi dëgg, yow à leur place tu le feras pas. Kon yéen ñii nga xamante ne yéen a yore seen business, ngeen di tukki, di dem, di ñëw, di jënd, di indi. Njaay dafa métti, nga xëy di jaay, nga nar ci am li nga ci nar a am. Voyage yi léegi ça coûte cher. Ak fooy munti dem, jóge Dakar rek nar a dem sa Thiès wala Mbour, li nga doon fay yaa 5 ans ci ginnaaw, tey boo xoolee yaa ngi fay double bi wala lu ko ëpp. Kon voyage yi léegi yombatul. Waxatuma la nga jóge fii fay billet d'avion, jóge fii dëkk ba dëkk, di toog pendant des heures et des heures ba sa tànk yi di sàcc, nga egg jënd say marchandise, toog nga xaar ko conteneur yi jël ko.
Conteneur léegi daa ça coûte très cher. Bu eggee, charge conteneur dafa cher, douane dafa cher, dédouanement bi dafa cher ak ñoomi seen. Nga génnee loolu yépp, nara koo ñoo jaay, fas yéene mu jar. Ñoom ñi la war a apporter seen as ñaar dërëm, ah, 2000 yooyu ñuy jël noonu di ko jëndee ay connexion, dem di la util noonu ci biti, di dem di ko provoquer ku mel ni Kaliphone, di ko provoquer ku mel ni Awaskiti wala keneen ak keneen ak keneen. Buñ ko jëloon ñu jëndoon ko say marchandise, kon yow di nga gaaw, di nga sa marchandise bi dina gaaw a jeex, ndax nga mën a delluwaat encore dem jëndaat encore indiwaat. Mais duñ ko def. Ci ay problème lañ lay dugal, ñi seetaan la ci ay problème, bu tàngee nag ñi xëcc seen bàyyi toog. Donc fonkaat leen seen bopp, aar leen seen bopp, aar leen seen commerce, te ngeen xam li leen tax a jóg. Ngeen bañ a nangu fii di baskiloo ci kii bi. Na leen Yàlla sàmm. Man loolu laa leen di ñaanal, ndaxte ay xale ngeen. Ñun parewuñu, mais ñu ñoo mën a nekk ci kanam, yéen ngeen topp suñu ginnaaw. Comme ñun ñoo jiitu, saa bu ñu gëstoo ñu gis ni que ni paa yi li yéen a ngi ralentir, te li leen di ralentir loo du lu am solo. Am nañu droit ñi marqué benn temps de pause, ne leen ni que ne def leen nii, def leen nii, defaat leen nii, defaat leen nii, comme ça ñëpp nekk ci jàmm. Yàlla na yam jàmm yàgg seen biir. Njaay moom lu am solo la, ndaxte man jula laa, man doomi jula laa, man sëtu jula laa. Yaa ngi dëgg, képp kuy jaay moom, yaa ngi dëgg, man dama lay ñaanal Yàlla na Yàlla def barke ci sa njaay mi, boo loo ci bëgg Yàlla defaral la ko. Yaa ngi dëgg, nga mun ci faj ay buumu gàcc ak ñoomi seen. Kenn bonul ci yéen, manque de compréhension ak déggoo rek moo ñàkk. Kenn bonul ci yéen. Waaw, yéen ñëpp am jàmm te bañantewul leen sax. Ay manque de compréhension la ak ñoomi seen xët-xët yi ak naafege yaagal bi nekk ci biir Sénégalais yi. Ñi war a defar ñoo dul am taxawaay defarkat ñii xamb, parce que ñaari xale yoo xamante ne yow yaa ngi leen di gis ñi ngi ànd every single day, bu ci kenn meree nga gis ni que ne meram bi am na fu mu toll, bu ñëwee ci yow rek amal nooy taxawee rek, boo ko defalee rek dina wàcc. Li mu xalaatoon moom, fu mu bëggoon a yóbbu problème bi sax, yow mun na ñëw sax, yow mi mu ñëw set si sax, yaa ngi dëgg, mun nga koo mun a kiinoo, nga defaraat ko, nga xëccaat ko, dalal ko, ba moom fi mu foogoon ni que ne affaire yi foofu la eggoon, wala ni mu gis-gisom bi mu amoon ci programme bi dootu ko amati. Danga koy, parce que defal nga ko, ndaxte yow da ngaa bëgg a defar. Nañu am taxawaay defar. Nga la ngir Yàlla gënante bi, képp koo xamante ne que ne yaa ngi gàttanu nit ku mer, wala yaa ngi gis nit kaa ngi mer, mi ngi wax, nit ki tamit bu meree mi ngi toog mi ngi mer, bu leen ñëw ngeen di doon des donneurs de leçon, bu leen dee yéeg ci laay jàmbur yi ngeen koy defaral ay leçon de morale. Nit ki doo ko yedd ci mbooloo. Am na yoo xamante ne mënoo faa egg ak nit ki, lu mu la may waxal tuuti nga denc tuuti ba nga jot ko ci suuf. Loo ko war a mën a wax nga wax ko yenn yi ci suuf. Li nit ñi mën a dëgg ci kaw rek, joxal loolu, boo paree di wàccal, demal sa yoon. Pare naa ci, ñu dugg ci politique bi. Gars yi da ngeen di tapoter wala man ma coupé live bi dem sama yoon, parce que aw ma jot bi. Dama ne woon sax du ma génn, mais comme dama gis situation xale yi mi ngi dem di dem di dem, mu am sama benn sœur, war dëgg Yàlla, depuis les États-Unis, woo ma, mu ne ma: "Faa dëgg naa la ci sa frère Kaliphone ak ñoomi seen." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah, loolu de rafet na de, xale yi boo mënee wax ak ñoom nga wax ak ñoom." Moo waral sama taal, sinon yaram bi daa xaw a jagit. Yéen a ngi dëgg, naru ma woon sa génn, mais damaa bëgg ngeen tapoter live bi, tapoter leen ma live bi. Waaw, c'est la difficulté à respirer correctement même. Yéen a ma gën a xam. Vous tapotez, vous partagez. Ñii di def demande yi fii, jëluma fi kenn pour ngeen ñoo yéeg fii di ma wax li jëm ci ñoom Maam Ndiaye, ñoom mama sa mama vulgaire, ñoom Awuskiti wala ñoom Kaliphone. Ñoom yëpp samay rakk lañu ak samay doom. Kaliphone sama rakk la, mama vulgaire sama rakk la, Maam Ndiaye sama rakk la, Awuskiti sama rakk la, Kaliphone sama doom la, mama sama doom, Maam Ndiaye sama doom, Awuskiti samay doom. Donc awma fi ku ma fiy dugal pour mu ñoo wax ci ñooñu. Li ma war a wax, li may gisee noonu laa ko gisee. J'ai fait ma part de job, le reste soxlaw ma fi avis de personne. Je veux passer aux choses, à ce qui nous concerne. Ku fi yéeg daal nañu wax ci politique. Politique bi mooy El Malick laa bëgg a waxal. Damaa tafoon photo bi sànq, TikTok daal di ma di génnee photo bi pour naa génnee photo bi. Da ngeen di tapoter nag, tapoter leen nag, live bi jóg. Vous tapotez pendant 10 minutes, live bi jóg, ñu dugg ci sujet politique bi, ñu dugg ci sujet politique bi. Ma dem indi photo El Malick bi.
Photo El Malick baa ngi nii. Est-ce que du photo chinois bi ma fa dugal noonu moo tax TikTok bañal ma ko ak drapeau chinois bi? Xaaral ma génnee ko. Xam naa drapeau chinois bi la. Xaaral ma dagg photo côté drapeau chinois bi, ma génnee ko. Bu toppatee le direct mu yéeg, bu laay bi yéegut comme ça man ma arrêté boog, bàyyi leen ak seen live, ma bàyyi leen ak seen problème, parce que ne waxoon naa leen ko ci ay weer ci ginnaaw. Nee naa leen dinaa leen bàyyi. Sénégalais yi ci yoonu bàyyi leen laay ñoo def comme cas moo leen soxal, ma bàyyi leen ngeen demer de waa seeni cas. Li ngeen di wër man wëruma ko. Man dama foogoon ne que ne seen situation yi ngeen di dund daf leen soxal, mais dama dem ba ci biir ma gis ne que ne yéen ndekete dara méttiwu leen. Luñ leen teg rek rek attan ngeen ko, dara dérangé wu leen yéen, dara dérangé wu leen, dara méttiwu leen. Seen situation actuelle bi ngeen di dund neex na leen, waaw. Live bi nag boo eggulee 200 dama koy dagg. Je vous donne 10 minutes. Live bi bu eggulee 200 ma dagg ko, ma bàyyi leen ngeen dem à vos occupations, parce que man kaawuma. Ok, seen problème moo ma tax a jóg, problème Sénégal moo ma tax a jóg. Bu dee intéressé wu leen, live bi mënul yëg à 200, ma bàyyi leen man ma dem sama yoon. J'ai des choses à faire. Du ma ñëw bee sama time fii avec même pas 150 personnes à la barre di ridiculiser loo sama bopp. Il est hors de question. Avec 71 000 xaw ma 60 combien mille personnes abonnées à la barre, du ma ko nangu. Je vous donne 10 minutes. S'il y a pas autant de personnes, je coupe le direct. Je vous laisse aller à vos occupations. C'est aussi simple que ça. Xam naa déception bi ngeen am bi ngeen ñëwee. Damaa taal rek ma commencé Mame Ndiaye, Mama Vulgaire, nangam nangam. Kon dëggoon ngeen ma yéeg rek ci Californie rek, même pas 10 minutes ngeen doon fi 200 personnes à la barre. Su ma continué woon rek di xuus rek wala ma commencé di attaqué Kali rek, di ngeen fi doon nekk 2000, 3000 à la barre. Wala ma ne mama Maam Ndiaye yooyu yaa am toor, wala ma ne mama Vulgaire yooyu yaa nekk ci dëgg, non non awuskiti nii. Kon ne yàgg ngeen fi tapote ngeen, commencé ngeen distribuer ay cœur, ay cœur ak yi kenn xamul. Parce que maa ngi fi gis ay nit yoo xamante ne bi ma leen gëjee di gis 2024 lañ ma bàyyi, jaaratuñu si sama biir page. Ñii 2025 gis naa leen ci suuf ngeen di yéeg nii, ma leen di gis sama ma leen di gis, parce que loolu moo leen di dundal. Ay fii parambaaj ngeen, ay naafiq ngeen, ay doome ngeen. Lii xew nii yépp seen loxo ngi ci borom faux compte yi bëri yi, doomeeraam yi. Ni ngeen bëri lee ay faux compte, yaa ngi dëgg di dugg di ruube noonu ngeen jëlee xol bu baax bi, mosu leen koo jox kenn. Fu ñu leen fekkee yéen a ngi doxante ak seen photocopie xol yi. Waaw, photocopie cœur yi ngeen di del da ngeen photocopier seen xol yi ba mu bëri, ngeen def ko ci seen biir téléphone yi yor ko. Ku nee nii ngeen génnee benn xol jox ko, fekk original bi yeneen koo denc fu sori. Ngeen di doxantoo seen photocopie xol yi di ko distribuer nii ñi. Ku xamul mu fag ni que ne da ngeen koo bëgg, fekk bëggu leen kenn. Ma xam ci dara. Ana doomeeraam yi ma daan topp Facebook, ngeen di dëgg may tudd seen tur yi, dugal leen YouTube, dugal leen partout, ñëpp ràññee leen fu ne ci àdduna bi lañ leen ràññee. Anañu Fatimata, dama laa bëgg, dama laa bëgg, yow moom nangam nangam, affaire yooyu du gën a fi gën a fële, man dama laa bëgg te Yàlla te nangam nangam. Noo mënee bëgg nit ki te Yàlla tax nga ne yow da ngaa bëgg nit ki? Affaire de politique, yow njiitu politique jaral la ba nit ki li nga ko ñaana li nga ñenn ñi di ma naan que ne waat naa ko sama bàmmeelu ndey yi, ñii sa di la naan waat naa ko sama diggante ak yonante bi nangam nangam. Bu la ñëpp bàyyoon sa pare naa ànd ak yow. Anañu dañuy jëkk saa ñu ne mente may, parce que seen intérêt bi taxoon ñi topp la, intérêt boobu jeex na. Ñii seen programme yi ñu daan am la ci internet bi, parce que yaa amoon mbooloo jamono boobu, yow la nit ñi jox bopp, topp la di la naan yow a yow a yow a yow a. Xam nga boo amulee la maîtrise de soi, da ngay rakkaaju saaraan, nga foog ne que ne yaa téegal gaynde, fekk téyoo dara. Balaa ngaa xam ne que ne téyuloo dara, dem la ngeen laaj ko François Hélène, wala ngeen laaj ko Assane Diouf, wala ngeen laaj ma ko man Jeeg Caterpillar, parce que kuy ndeyu tel di bàqoo internet bii, di bàqoo Facebook ak vue, Assane Diouf Mooy sa baay bu dee góor nga. Jigéen yi maag François Hélène ñun ñooy seen ndey. Mati Trois Pommes sax dabuñu woon sax ba ñii seen, dabuñu woon sax ba ñii seen. Mais léegi anañu? François Hélène bu taalee bu gisee 100 personnes problème. Assane Diouf bu taalee bu gisee 100 personnes problème la. Man mii bu ma ji, xam nga lan moo xew? Xam nga lan moo bon? Ñàkk bañ a xew. Xew aayul de, xew aayul de, xew ya aayul de. Ñàkk bañ a xew moo aay. Te dama xam sénégalais bu baax, ma maîtriser leen. Moo tax bi ma ñëwee ci TikTok bi fii, bi ñu bëggee indi ay affaire de clan, ma ne leen xee, aw ma parti politique, aw ma leader politique. Dëgg ci dëgg laay toog. Intérêt sénégalais yi laa jiital, problème sénégalais yi laa jiital. Nekkuma ci clan, toppuma clan, aw ma parti politique, aw ma leader politique, aw ma dara. Parce que mat naa li ma mat. Man jeeg erreur bi ma def ci Pastef, toog ngay jàppale ay nit, topp nit ki di ko jàppale ci lu mu nekk nga nekk ci, xooloon da moo def wala defut, nga jël ko boot ko te Yàlla tax. Yaa ngi dëgg, ñi lay toroxal nga nangu nga kii noonu. Erreur yooyu dama ko defoon dans le passé ci Ousmane Sonko ak waa Pastef yi. Dootuma ko defati ci langue politique ba keroog bu ñu may sangoo suuf, parce que Ousmane Sonko ak waa Pastef yi doy nañ ma sëkk pour man ma mën a tibb ci erreur yooyu ma defoon dans le passé pour bañ a répéter waat les mêmes erreurs dans le futur. Amul leader politique boo xamante ne Sénégal ngay yeewoo, nga doon sénégalais, li nga bëgg Sénégal, li nga bëgg Sénégal mel ko, gënoo ma koo bëgg. Ba man ma war a mën a wàccee sama bopp topp la comme mel ni nit ku dof sans ton consentement. Ku bëgg ma topp sa ginnaaw, da ngay toog ma toog, nga respecté ma, ma respecté la, ñu teg ay sart yi leer nañ, mu leer ak ne fu ma génn taxaw wax, du am kenn kuy naan que ne kii lan moo ko wax loo, lu ko wax loo ci parti bi wala lu ko wax loo ci leader bi. Te iñaan bi ak soxor ak soxorante bi ak iñiñite bi nga xamante rek ne moom laa gis ci réseaux sociaux yi. Yaa ngi dëgg, ci ñi nga xamante rek ne le peu de personnes yi di live nee na ñoom ci politique la ñuy wax. Bu yóbboo ngeen commencé raxas seen xol yi ba mu set. Abdou Nguer bi nga xamante ne barki Demba Ndiaye dem na Maroc, Macky Sall recevoir ko, tuddee ko moom fils Abdou Nguer. Am na ñoo xamante ne dañoo génn sax di ko liveal. Am na ñoo xamante ne loolu da leen métti. Am na ñoo xamante ne mënuñu ko supporter. Man mii sama jëmmu bopp, sénégalais yooyu nga xamante ne di doon wuyoo ne que ne ñoom ay waa APR lañu. Yaa ngi dëgg, ñii di naan ne que ne Barthélémy Dias lañu, ñii di naan Bougane Gueye Dany lañu, ñii di naan ne la ne la ne la ne la, ñii di naan ñëw tout au début di ñëw di ma doon apporter seeni soutien. Dañoo dem ba ci biir sax ay nit foog ne que ne bu ñu continuer di ma supporter, man damay fës, ñoom dañ kenn du waxati ci ñoom, kenn du waxati ci ñoom. Te pourtant yow li ngay wax, ça va dans leur intérêt, ça va dans l'intérêt de leur idéologie, ça va dans l'intérêt de leur parti, ça va dans l'intérêt de leur leader. Mais ils vont pas apporter leur soutien. Duñ la indil seen soutien physique bi, doo leen gis fenn. Parfois ils font laps de présence, ñu ne mente may. Bu njëkk ba, je faisais le tournée de toutes ces plateformes là, j'arrive, je fais l'acte de présence, li ma am ci teraanga ma partagé ko ak ñoom, baatarel leen ko ba mu kii, ma partagé leen ko ba mu kii, après ma wàcc nga dem. Même pour ñu tudd sa tur, sa problème lay doon ci ñoom. Eva Rose, merci beaucoup. Pour ñu tudd sa tur, dañuy jàpp ne que ne bu ñu tuddee sa tur, li ñu waroon a am yépp ci daraja yow Yàlla da la koy jox. Te xamuñu ni que ne am na ko ay na ay nit yoo xamante ne comme sama genre yi judduwaale la. Ñun suñu biddéew Yàllaa ko def ci ñun, du doomi aadama, du sama yaay, du sama baay. Waaw, sama biddéew bi may indaale man ci kaw suuf, Yàllaa ko def ci man. Loolu amul doomi aadama bu ko mën a téye, bu ko mën a topp ba gis ko fu mu nekk. Non, non, parce que munoo supporter éclat biddéew boobu, munoo koo supporter. Lumière bu muy jaillir, munoo koo supporter. Sa pipiwu bët yi lay ñoo lakk, donc doo ko mën a gis. Ah. Nee naa leen du ma jël kenn, wàcc leen ci suuf. Maa ngi nii di leen wàccee, du ma jël kenn. Tap toog leen ci suuf ngeen tapote, jëluma kenn. Da ngeen di tapote ngum live bi mooy egg 200, ma tapote leen. Bu munul nekk 200, ma coupé live bi. Li ma leen wax dafa leer nañ. Yéen sénégalais yi ak seen problème yi, pour man ma toog fii pour ma wax ko, non, non, munuma fi live di waa moins de 150 personnes foo wat ñàkk fayda pour lan la? Aw ma jot bi. Il est 16h23. Bu ñu toogee fii ba 17h, Vous refusez de jouer le jeu. Ma bàyyi leen, ma bàyyi leen, ma fay bàyyi leen. Dia Mamadou, du ma jël kenn. Yow defe naa kii nga, homme de tenue nga. Non, non, du ma la jël, du ma la jël. Toogal ci suuf nga tapoter, tapoter leen. Bu tapoter, vous partagez live bi yéeg. C'est aussi simple que ça. Jëluma kenn. Comme la médiocrité est favorisée par la, acclamée et favorisée, yaa ngi dëgg, par la société sénégalaise. Yenn médiocrité da leen di neex. Yéen la seen yaay yi di dem di wëri ay kilo ceeb, di wëri li ñuy fayee facture courant. Ku ci feebar bëgg a faju mu doon problème ci yéen. Donc comme loolu ngeen ci loolu ngeen opté wu, kaay moo leen gënal nit ñi di leen fi toogal, di leen fi xeexal ngir seen problème, seen quotidien yi changé. Suñu jaaree yi nga xamante ne dañuy jàkkaarloo ak état di leen wax lu mën a dugg ci seen nopp. Ñun on n'est pas soutenu, on n'est pas encouragé. Ñu bàyyi leen ngeen nekk ci seen taxawaalu walaakaana yooyu ngeen di nekkee. Ñu xool ndax kaa dina suural biir. Est-ce que kaa dina faj nit? Est-ce que kaa dina leen fayal seen facture courant? Est-ce que faa dina leen fayal seen facture ndox? Kaa dina yóbbu seen yaay yi feebar ak seen papa yi ñi feebar, dina leen jàppale? Est-ce que kaa day fay location? Dina leen leer. On arrive à 17 heures, moi je coupe tout. Dañuy nekk ci sa biir téléphone bi. J'ai tellement bloqué, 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 dama sonn sa ci bloqué. Sa téléphone bi amul boobu semaine. Ti coupe, da ngay fay téléphone bi di lundi. Boo ko taalee 2 jours nga toog lundi, mardi, mercredi nga taal téléphone bi, tu vas trouver plus de 300 et quelques messages. Man nag maa neex, man yow laa topp, man yow rek laay na, li nga wax dëgg la. Gis nga gouvernement bi, ku nekk di la naan ne lay indil ay kii, woo ma ñuy waxtaan, am naa ay information. Doomi xaraam yooyu booy live ñu téegal seen ndey toog ci suuf, doo leen gis fenn, ñu ngi teg seen cottu ndey, seen kii yi ci kii ci kaay. Sama téléphone bi sa boppam laa bëgg ngeen bàyyi ko tout tranquille. Bu ma kenn ñaanati parce que mayootuma kenn, du man may kenn, jëlatuma kenn en charge. Ku feebar demal nga faju, demal sa mbokk yi faj la, sa doom yooyu di kaa nañ la util ñi yóbbu la ñi dem faj la. Man dootuma jëlati kenn en charge, dee leen ñu suul leen cimetière yaa ngi ne la place am na. Bu ñu demee ba état bi di mayee ay terrain, nañ jël terrain yooyu su jël ko ëlbati ko def ko ay cimetière, ñu suul leen ba ngeen jeex tàkk. Nañ leen dem suul ba ngeen jeex tàkk. Sama yoon new ci seen compteur yi ak fil yi ak installation yi, nañ buddi ndeyam, moo xam bu courant bi la, moo xam bu ndox bi la, nañ ko yóbbu. Man sama yoon new ci. Kaa moo leen soxal, dem leen wëri kaa, kaa ñëw fayal leen, topp leen ci borom kaa yi ñu ñëw fayal leen seen courant yi ak seen ndox yi ak seen location yi, parce que loolu ngeen di dox, loolu ngeen di wër. Ay doomi walaa kaana ngeen, ay doomi walaa workin kay. Waaw, yéen work ngeen, doo leen work, doo leen liggéey, use leen seen bopp ci dara. 5000 francs boo ci duggoon marché nga jënd sa 2 kilo farine, jënd sa suukar, jënd sa levure ak ñoomi seen, jënd sa dëwlin, nga ñëw nga toog, mun nga ciy def ay beignet. 5000 francs boobu mun nga ciy am benn 1000 francs boo xamante ne bénéfice lay doon, nga jëlaat ko encore, nga kiyaat, nga jël 1000 francs yooyu teg ko de côté. 1000 francs yooyu mun na la juraat encore. Man miy toog fii tey, jaay naa, amoon na moment boo xamante ne que je suis parti en Afrique là, j'étais bloqué en Afrique pendant 3 ans car mes papiers étaient détruits. Yaa ngi dëgg, j'étais bloqué pendant 3 ans là. Xaalis bu tuuti bi ma amoon dama ko jëloon, ma di ko doon liggéeyee. Maa ngi doon jaay ci ndékki bi, maa ngi liggéey ci boulangerie yi, di defar samay madeleine ak ñoomi seen. Bu ngoonee ma defar samay fataaya, defar sama jën fiiriir, jaay sama reer. Yaa ngi dëgg, salade ak ñoomi seen. Est-ce que feeñ na ci man? Est-ce que feeñ na ci man? Jaay naa ay këriñ. Waaw waaw. Villageois bu ma gis nga indi sartement saret këriñ, ma jënd ko sa loxo ba teg ko, ma jaayaat même chargement yi. Waaw, saako këriñ fi ñu ko daan, suñ ma ko jaayee à 450 wala 500 francs, man ma teg ca yeneen 100 francs yi wala 200 francs yi, jaay ko. Lu duy taxaw lu ci nekk Jaaykatu matt bu ma gis ma jënd ko. Man mii sama jëmmu bopp, bi ma toogee ba ma xam ne que ne liñ may jaayee matt ci benn chargement matt, mun naa ci am ñaari chargement. Man mii bu ma demee uti matt, yéen a ngi dégg, dama dem sa ba may uti ji matt. Bés bu ma bu parew te dem ay boulangerie rek ñoom seen, dana naa dugg ci àll Casamance yi, dem uti samay matt indi ko, nga jaay ko chargement. Yéen ngeen toog benn place, ngeen xeeblu lu ñu leen wax, ngeen xeeblu ko, lu ñu leen wax xeeb ngeen ko. Yéen amu leen entreprise buy defar sa puso Sénégal, entreprise buy defar puso, allumette sax amu leen ko ku koy defar. Amul ko am xam-xam Sénégal pour defaral leen allumette, ubbi leen ay kii. Yéen a ngi dégg? Mais yéenay saaga nit ñi seen liggéey. Damay dégg ba ci liveur yi di saaga ay liveur, di saaga ay nit, di leen naan da ngay laabu taatu mag. Da ngeen xam laabu loolu, ngeen foog ne ku jóg rek nga dem laabu taatu tubaab. Ngeen foog ne laabu noonu lañ koy defee. Uti leen xam-xam buy tax ngeen ñëw ngeen laabu. Xam-xam boobu nga xamante ne moom mi ngeen di xas noonu ci laabukat tubaab yi, man ci laa bokk. Man damay laabu ci fajar ji, damay raxas ci taatu tubaab yi, dama leen di laabu fajar ji. Yaa ngi dégg? Ba début après midi bi, bu ngoonee encore ma dem ci bureau yi avec 25 personnes, nettoyer bureau yi ba ñu paree, ba ñëpp dem, ma teg contrôler lépp ba pare, teg sama alarme, soog a taal sama oto, ñibbi si sama biir kër. Pourtant damay dëgg ay nit dinaa nekk rek nga ñëw ba Europe ngay laabu ay taatu tubaab. Benn boo jàngulee mënoo laab taatu tubaab, parce que li ngay ki ngay laab, il faut nga jàng, il faut nga dëgg nasaraan, nga mun a bind. Yaa ngi dëgg, nga xam li ngay def lan la, parce que ci faj bi garab yaa ngi foofu yi nga war a joxe. Il faut nga xam lan mooy garab. Formation la laajte, te formation bi pour nga mun koo def, il faut nga jàng. Albafta du ko def, albafta du ko def. Fakkamaan bu jógee fële rek ñoo dugg rek ci institut des personnes âgées rek ñu jël la, du ko def. Surtout man sama genre yi nga xamante ne à domicile la, ñun ñoo gën a garaawle sax, parce que ñun lu tuuti lu toll nii sax mun na, tu peux te retrouver en prison. Ñun ñi nga xamante ne que ne on est à domicile, lu ndaw lu toll nii sax mën nga koo def sax nga dem retrouver au niveau de prison. Parce que gis naa fi, dégg naa fi dëggaat ay nit yi dem wuyu ñi nekk en prison jusqu'à tey pour des erreurs médicales ak ñoomi seen. Dafa laaj concentration, mu laaj écoute, mu laaj jàng bi ak tey. Yaa ngi dëgg, nga am côté imaan bi, nga am côté nité bi. Yaa ngi dëgg, doon doomi aadama bu mat, nga am sens d'écoute bi, nga am sens de, comment dirais-je, patience bi ak ñoomi seen. Te pourtant parfois da ngay dem, dinañ la mat, dinañ la gajj, dinañ la dóor. Yaa ngi dëgg, temps yële rek ci ginnaaw, barki yonante bi, kaan la ñuy jël kaan si sama bopp bi ba mu def ma, xoolal, jaune blanc comme ça, en plein crâne nii. Kaan la paa bi jël, mu ne ko kaw ci bopp fi ma sëgg noonu di ko solal kawaasam. Moom yéenewu ma dara, defaraat ko toilette am ba pare. Man fi ma sëgg dama dëgg kaw, j'ai été sonné. Loolu yëpp nga koy muñ. Fan nga koy dem jooytu? Boo ko jooytee tamit, boo ko bindee tamit ci carnet la, yaa ngi dëgg, buñ ko liiree lan lañ ko mënal? Nit koo xamante ne que ne daa xaw a départ, ah, faculté yi yëpp nekkuñu sur place. Yéen boo leen toogee ngeen di saaga. Xanaa xamu leen sa même femme de ménage fii, ménage fii, munoo xëy sa dem di def ay ménage ci entreprise yi wala ci kër yi ak ñoomi seen sans passer par la formation. Te formation bi munoo koo def bu dee jànguloo. Boo jàngut sa fii munoo def ménage. Raxas rek, raxas bureau ak raxas kër, dugg ci kër jàmbur, nit ki nga dem kër jàmbur, parce que boo jàngulee noo mënee jàng kii produit, noo mënee def le mélange des produits? Boo jàngulee noo mënee jox nit ki garabam? Parce que fii dafa am ay casier yoo xamante ne que c'est fait uniquement pour def ci ay garab, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Il faut nga garab bu ci nekk dafa am jour bu muy correspondre ak ñoomi seen. Léegi boo jàngalee noo koy def? Yéen ngeen toog fi ngeen toog ngeen di saaga nii ñi quoi. Loolu dama koy dëgg tamit ci seen mer yi, boo leen merante seen biir ngeen di saaga nii ñi, ah, ne laabukatu taat day laabu ay taat, day raxas ay taat ak ñoomi seen. Raxas taat fii, yaa ngi dëgg, chauffeur routier buy def international yéen a tolloo salaire. Ma wax leen ko, man xaw ma ñeneen nii de. Fii mun nga laal ba 2 millions yi manqué tuuti rek booy def à domicile, 2 millions yi manqué tuuti, presque c'est dans les 2800 euros et quelques euros.
Am na mois yoo xamante ne que tu vas jusqu'à 2900 euros di nga ko laal ci dem rek ci ay kër di fa laabu di génnee ay couches ak ñoomi seen. Donc c'est pas quelque chose de bu nit di mën a jël noonu mu banaliser ko. Te loolu genre salaire yi mel noonu, directeur yi toog ci bureau yi ñoo ko fiy laal. Yaa ngi dëgg, ay directeur ñoo ko fiy laal, ay patron yi ñoo ko fiy laal, ay kii toog fii mairie yi. Yéen a ngi dëgg, ay monsieur le maire yi ñu nekk ay adjoint monsieur le maire yi ñoo ko fiy laal ak ñoomi seen. Donc du salaire bu anodin bu nit war a ne nekk ne peut cracher dessus. Xanaa ménage kese, ménage kese fobeere rek chaque soir tu fais 4 heures de temps par jour, ngay def 80 heures par mois wala 84 heures par mois minimum. Minimum tu es à 1800 euros par mois minimum. Bu ñu ci génnee charge yi yëpp, 1800 euros moo lay dese. Je parle parce que je suis chef de secteur. Donc loo leen xamul, maîtriser wu leen ko, ngeen toog ci àdduna bi fi ngeen toog, yéen a xam ci ban situation ngeen nekk. Ne regardez pas les autres avec les yeux de mépris, parce que xamu leen, maîtriser wu leen ci domaine boo dul yëngatu, xamuloo ko, mosoo ciy duggul, liggéeyuloo ci. Bul leen nekk ne da ngay saboter nit ki parce que foofu lay nekk, parce que à vouloir casser l'autre là, c'est son métier. Yaa ngi tooñaale ñi nga xamante ne que ñi ngi liggéey ci même secteur bi. Loolu tamit da ngeen koy éviter ci seen cas yi ngeen di traité ci biir internet bii. Laabu taatu tubaab, yaa ngi dëgg, xaalis la fii, xaalis la, xaalis la de. Te c'est pas donné à tout le monde. Du ñu jël n'importe qui pour yóbbu la nga dem nga di ngay changer ay couches. Suñu yaay yaa ngi ne la Sénégal ak suñu paa yi màgget ba am âge yi nga xamante ne que moom la paa tubaab yi am fii ak mère tubaab yi, ñi soxla ku leen di toppatoo. Bu ñu xëyee du ñu gis kenn ku leen di sang. Da ngay gis sa maam nekk ci biir kër gi, bu la rombee muy xeeñ saw, mun na toog semaine yàlla du sangu. Pour mu sëlmu sa problème la. Maire yi bés bu yàlla sax ñu ngi leen di sang, ñu ngi leen di toppatoo, ñu ngi leen di nettoyer, fompal seen yaram bi, fompal leen seen kanam bi, diwal leen seen diw yi, laalal leen seen parfum yi baax yi, yéen a ngi dëgg, solal leen seen yére yi rafet yi, di leen changer seen couche à chaque heure bu jotee, ñu changer leen seen couche yi, diwal leen seen taat yi ba saw tàngoor saw bi di leen sonnal. Te ñi ciy tëdd di ci def di puub seen kaw bëriwuñu. Mooy ñi nga xamante ne que ne dañoo feebar, ñi tëdd benn place, yàlla ngi dëgg, te mënuñu dox, mënuñu dem defaral seen bopp dara. Ñooñu de ñoo fa nekk. Te ñooñu tamit dafa am benn soin intensif bu ñu leen di yóbbu, ñooñu foofu la ñuy nekk, ñu leen di toppatoo tamit. Foofu encore barème bi dafa gën a yéeg. Loo leen maîtriser wu leen rek, xamu leen ko rek. Centre ba boo fa ñëwee dafa am des plusieurs niveaux, dafa am ay plusieurs niveaux. Mu am côté yi nga xamante ne que ne des personnes yoo xamante ne que ne qui sont pas en mobilité, qui ñoo xamante ne que ne sont libres de leur mouvement, ñooñu ñoo fay nekk. Deuxième bi nga ñëw, ñi nga xamante ne que ne sont en mobilité réduite, mooy ñi nga xamante ne que ni boo leen teglee ci pousse-pousse du ñu mën a defaral seen bopp dara. Mu nekkaat ñoo xamante ne que ne ils ont des problèmes de ils sont en carence de démangeaison, foo leen fekk ñi ngi waxatu, ñi ngi kii genre, ñi am ay tic, ñi am ay problème quoi ci bopp, ñi ngi foofu. Nga demaat encore ci beneen bi, Alzheimer yi ñoo nekk, ñoo lekk laas par étage, étage la, étage, étage. Man pavillon Alzheimer bi laa newoon. Je vous jure que ni boo leen fa demee di nga li say xol bi dëgër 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 dëgër, mënoo jàkkaarloo ak mère yooyu ak paa yooyu te sa rongoñ du tuuru. Daleer leer que ni kii lu muy def nii teyu ko, kii lu muy def nii teyu ko, wala kii noo mënee jàkkaarloo ak say doom yi doo leen xàmmee, nga jàkkaarloo ak sa jëkkër boo xamante ne sëy ngeen ay at xàmmeewu la, wala yow ku jigéen ki nga sëy ak jëkkër boo xamante ne xàmmeewuloo ko, xàmmeewoo sa doom, xàmmeewuloo sa sët, buggoo wax ak kenn. Loolu lan moo ko gën a triste? Pour nga lekk sa problème la, doo xiif, doo mar, deeloo, dunduloo, parce que tu n'as plus la notion de cette vie là. Te beneen côté bi tamit ump na la. Moo tax boo leen di wax te ces genre de propos là, c'est condamnable fii. Fii c'est condamnable, c'est condamnable. Man xale bu jigéen bi ma saagoon fële France ba ma dem fekk ko këram téegal ndeyam, bu ñu demee police loolu lañ ko wax, ñu ne ko kon yow kii da nga koy saaga ci liggéeyam.
Yow amoo liggéey, ngay saaga kii ci liggéeyam. Kii ñaar liggéey yi muy def nii, est-ce que yow am nga niveau bi pour def ko? Yow, tu es là, tu travailles pas, tu vis du social, ngay saaga nit koo xamante ne mun na la fay, mun na la fay. Yow li ngay laal ci social bi, moom mi ngi koy fayeeku quatre fois sa social bi. Moom lay am ci salaire, ci benn salaire bi. Deuxième salaire bi ñëw, yow nga toog fii nga koy saaga. Ma jumelle ay ko ne nuy naa la. Loolu am na fii. Maa ngi toog ci beneen salle bu mag bi ma koy dëkk téegal ndeyam ba dem garde à vue. Ñu ne ko: toi, tu l'insultes, tu passes ton temps à l'insulter sur son boulot, des trucs comme ça là, et toi, tu fais quoi de tes journées? Tu es là à tourner tes pouces, à toucher le social. Yow lan ngay laal? 400 xaw ma combien de RSA plus complément. Mooy bu ñu la soxlaa, Issa Mbuub, nuy naa la bu bëri bëri frère. Bu ñu la soxlaa nga ñu ne la demal fële, nga dem foofu, nga dem foofu benn 2 heures wala benn 3 heures, nga pare ci ñoo toog sa kër, parce que tu es instable. Ngay dundee loolu. Yooyu ay saaga nit koo xamante ne que ni mi ngi yore CAPM, yore matricule bi nga xamante ne que ne matricule am bi nga xamante ne que ne c'est des chiffres. Fii c'est pas donné, ah, fii c'est pas donné. Te am matricule fii boo xamante ne que ne man maa yore benn numéro boo xamante ne que ne boo ko dugalee takk, doo ma fekk ci benn administration bi, ministère de la santé directement fa lay wuyoo ci. Alright? Te saa bu ñuy defee fii suñu séminaire yi ak ñoomi seen ministre de la santé nar a wàcc si dans la commune Flandre fii ak ñoomi seen, bu ñu ñëwee suñu commune bi fii, parce que ñun suñu commune bi fii, boo xoolee côté Flandre, ñun ñoo gën a bëri le fii des maisons de kii pour ñoo laaj ñu suñu quotidien yi, suñu liggéey bi, comment faire pour l'améliorer ak ñoomi seen. Barke de Mandiaye rek laa fi toog ma def conférence de vidéoconférence ak ñoom. Parfois, quand ils arrivent pas à se déplacer, ils t'appellent. Mun nañ la woo à tout moment, yónnee la benn code boo xamante ne moom ngay dugal, ñu defaral la benn vidéo de conférence call. C'est pas donné à tout le monde. Ngay wax ñi ay nit di la dëgg, ñi nekk ci secteur de santé di la dëgg, ñi nga xamante ne maîtrise li ngay wax, ñoom dañ koy xam. Donc quand vous maîtrisez pas les choses, taisez-vous. Bëgg a saaga nit ki, bëgg a toroxal nit ki, wala bëgg koo tuutiloo, ne arrêtez de prendre des métiers nobles de ce nom, ngeen bëgg koo jëlee nit ki di ko xasee. Parce que à force de vouloir insulter une personne, vous êtes en train de insulter toute une communauté des personnes ñi nga xamante ne ci loolu la ñuy yeew. Te du liggéey bu yomb. Man jamono bi ma daan dem centre, 5h30 boobu fekk na maa ngi sama bërëb liggéeykaay, parce que à partir de 6 heures tak commencé nañ def les réveils, commencé def des toilettes. Benn pavillon bi ça y en a plus de 200 et quelques chambres. Ngeen war a yeey plus de 200 et quelques patients yooyu pour war leen ku ci nekk ngeen defaral ko toilette ma ak ñoomi seen. C'est pas donné. Boo wàccee laa lay wax nii, gis nga kayit bii li muy oyof yëpp, pour nga yëkkati ko sa problème lay doon. Da ngay mel ni que ne da ngaa jël dëkk bi yëpp, nga jël nga yan ko ci sa mbagg bi. Day jàpp sa mbagg bi ba ñëw ba sa ndigg li, wàcc si sa pooj yi nii ci ginnaaw. Donc c'est pas un boulot, c'est pas un boulot de n'importe quel boulot. Jaay ñépp a ko mën a def. Toog benn place nga ne maa ngi jaay, toog sa benn place nga ne da ngay jaay, bu yàggee sa nga am ay li joolaay di naan ay bogoray, mooy xuur yi di sol ndox. Moom ngay mujjee am bu dee góor nga. Bu dee jigéen nga tamit, bu yàggee fi nga toog da ngay guus, parce que da ngay am sa bassin bi mooy dem ba mu bàyyeeku, ngay toog, yaa ngi dëgg, sa taat yi di xelleeku, sa bajo bi di xelleeku ndox di yuut. Loolu toogaay bu bëri bi noonu lay def, dalay yàq, day créer des écarts. Merci beaucoup. Ay écart lay créer ci sa bassin bi. Même boo kiiwul sax, da ngay am ay fuite fi nga toog, muy jigéen muy góor, da ngay senn. Bu dee góor nga, sa xuur yi ñooy sol ndox. Bu dee jigéen nga, sa ronaq bi mooy topp di la métti. Loolu noonu da ngay toog, foo toog noonu da ngay sa kii bi, sa taat yi dee senn. Nga ñëw boole ko nag ak fooyeen góor, góor di la yéeg mel ni fas. Donc il faut que ngeen respecté tamit liggéey nit ñi. Loola mer mer nit ki tamit, liggéeyam bi da ngeen ko bàyyi. Man de moom laabu kat taat, damay laabu taat bu baax et j'en suis fier, parce que sama teraanga yi ma am yépp, li ma am man ci laab laa ko amee ak nettoyer bureau yi. J'ai 25 femmes, ay tubaab, hollandais, Belgium, Turquie, Somalia, Morocco, yéen a ngi dëgg. Jigéen yooyu, Grèce, Polonia, Slovaque, jigéen yi laa am, yii nationalité yi laa am man Ci sama 25 femmes yi nga xamante que ne man ñoom laa yor, ma yore seen i produits, yore seen lépp, di surveiller, di pointer. Yéen a nga understand? Ñoo ma gën a xees, seen karaw yi ba seen taat, yokkuñu seen dara, xeesaluñu, defuñu dara, juddoo naturellement xees pecc. Yéen a ngi dëgg. Mais Yàlla daa def ni que ne man mu ñuul bi nga xamante ne mu xeebu muy jóge Sénégal ñëw ba fii, te pourtant dëgguma Néerlandais bi ba mu set, mais dañoo xool ni que ne mën naa leen war a mën a gérer, je peux être la tête de cette gang là. Ñu jël gang bi teg ko sama loxo, ñu ne ma liggéey leen, may veiller à ce que qu'on mène notre boulot à bon terme, ñu def ko dans les bonnes conditions yi, clients yi satisfaire, ñun tamit ñu gis ci suñu satisfaction. Parce que critique bu ñëw rek sama kaw lay dal. Yow mi chef de secteur bi, sa kaw lay dal. Ku absenté, boo amulee remplaçant yi, dañuy léeg-léeg da ngay toog sax, y a des détenus yoo xamante ni man sama secteur, parfois j'ai des détenus hommes et femmes, hommes des laveurs de vitres, mooy ñi nga xamante ne que ne justice daf leen daaneel pour ñu mun a dem ci communes yi, ñi dem bind foofu pour mun a ñi mun leen réinsérer dans la société. Léeg-léeg damay am ay jigéen yoo xamante ne que ne da justice moo leen condamné, ñu yónni leen ci commune bi, ñi daal di ma woon ndax soxla naa benn main d'œuvre, soxla naa main d'œuvre sama secteur bi, ku ma mun a dooleel. Bu dee jamono boobu dama soxla ku ma defaral vitre yi, ma ne leen soxla naa de pour vitre, soxla naa deux mains parce que pour extra work yi, mooy maanaam les kii tegels, xaw ma nan lañ koy waxatee encore, oh my goodness, carreau mi, carreau toilette yi ak ñoomi seen, ku may jàppale raxasal ma ko ba mu set ak ñoomi seen. Xam nga les petits print mooy maanaam mooy coin mur yi ak ñoomi seen, génnal ma poussière yi ak ñoomi seen ba ci kaw ak affaire yooyu. Dama leen di soxla, dama leen di jël, dama leen di jël, dama leen di jël bu baax. Ñu ñëw nag ak seen carnet bi ñu leen di jox au niveau du tribunal. Bu ñu ñëwee, ñu di remettre ma ko, ma téye affaire yi. Waaw, mooy plainte, mooy plainte yi. Très bien, ok. Bu ñu ñëwee, dinañ def seen liggéey sans rechigner. Léeg-léeg ay ponkal, ay père de famille yoo xamante ne que ne justice moo leen daan, ay mère de famille, ay jànqey ak ñoomi seen. Man, rien ne peut m'impressionner parce que ça fait 14 putains d'années que je suis là-dedans. Donc amul kenn ku ma mën a sonal ci côté yooyu. Man boo ñëwee, boo bañee suivre, mais man dama lay naan vas-y, bind naa mu dem, yow yaa xam. Boo bañee obéir, boo bañee nit ku ñu jox la ay ordre ak ñoomi seen. Te man ñi may décrocher sama bërëb liggéeykaay bi, duñ ma bàyyi ma fen. Ñi nga xamante ne dañ may décrocher fii ci xale yi sama bërëb liggéeykaay, man du ma ko nëbb. Su ma la joxee ordre, ma ne la lii ngay def, bu nga pare, pare naa ci. Tey la dimanche, ci bëccëg bi laa jot suñu fiche li ñu war a def di lundi au vendredi. Jox nañ ma ko, dispatché naa ko. Ku nekk xam nga yow li la war di lundi au vendredi. Je ne vais pas être là sur le dos de qui que soit. Ku soxla ay produits, nga am lu la manqué ak ñoomi seen, yónnee ma ko, comme ça man ma xam à partir de demain ma mën a def sama ronde, ma mën a def sama ronde yi sama ginnaaw oto bi, sama maal bi. À chaque fois j'ai des produits de réserve là-dedans, nga xam ne que bu ma quitté fii, mën naa de benn escale ci yoon bi ak ñoomi seen. Bàyyi ma fenn. Fépp foo xamante ne que commune bi moo ko géré, moo xam tennis salle la, football salle, yaa ngi dëgg, os kii la, nu mu tëtti, ouder mensen, house ouder mensen yi nekk fii, kër personnes âgées yi, maison kii de personnes âgées ak ñoomi seen, yaa ngi dëgg, activités yi, primaire yi, crèche yi ak ñoomi seen, bàyyi ñu fenn. Damay dem di leen ko jox, xool matériel yi, xool, contrôler ak ñoomi seen. Bu ma gisee ni que ni ñii joxoon naa leen et cetera, ma gis ne que ne dañuy fooye produit bi, ma bàyyi leen benn note pour ñu bàyyi xel, ñu def bon usage de ces produits là, parce que à force de vouloir tout le temps ngay passer commande, passer commande, parfois sax commune bi ñoom ñii seen bopp ñoom ñoo koy seen ordinateur bi. Bu ma fa toogee, c'est pour faire rentrer les commandes ak ñoomi seen ak génnaat. Te commande yi boo ko réceptionné tamit, gis ngeen sama palette yi, boo demee ci cave bi pour ranger ces commandes là tamit, dafa am ay kii yi muy indaale, benn sorte de barre yi muy indaale pour nga mun koo cekkam. Dafa am benn machine bu fa nekk foofu, ngay ñëw nga cek lépp, boo paree nga ranger ko par ordre. Booy génnee tamit, da nga koy passeloo ci machine bi, yaa ngi dëgg, comme ça ñi xam ñaata nga mun a xam, nga mun a surveiller sa stock, nga xam nga yow ñaata ci produit de vitre nga dugal, produit de toilette nga dugal, crème pour fesse nga dugal, ñaata ci ay paquet couche ñoo génn, ñoo dugg. Léegi nag pour nga à partir de loolu nga mën a def say stock. Li fa des entre octobre, novembre, ngeen di def le stock. Stock bi ngeen xool produit yoo xamante ne que ne date bi dafa jeex, war na mën a dem, ngeen commencé tamit pour di ko dugal tamit.
Boobu tamit da ngeen koy dugal, ngeen am étiquette tam, nga am étiquette bi nga koy dóor. Liggéey bu méttee métti nga koy def, te ku absenté yow yaa koy remplacer, yaa koy remplacer, mu neex la mu naqari la. Quand le boulot est mal fait, inventaire bi, quand le boulot est mal fait, c'est toi qui es pointé. Donc arrêtez d'insulter le travail des autres. Te loolu ci côté ménage bi laa leen di wax dem. Ménage bi kese mooy maanaam nettoyer kese bi ngeen di xeeb noonu. Yéen a ngi dëgg bi ngeen di xeeb noonu, que ça soit commune bi niñ fa nekkee woon hôpital, noonu la fa nekkee ne même simple femme de ménage, c'est dans les hôpitaux, tu peux pas te permettre de faire n'importe quoi. Looy génnee da nga koy check, yaa nga da nga koy scanner. Boo loo paree da ngay scanner lépp pour ñu xam lii moo génn, lee moo dugg, lii moo génn, lee moo dugg. Léegi nag boo leen xamulee, xamu leen. Man nangu naa ngeen saagante seen biir, mais bu leen saaga honnête, parce que man monsieur le maire bi nekk fii sama commune, man ñeew ma ko ci salaire, ñeew ma ko ci salaire de. Moom monsieur le maire la, ci bureau lay toog, mu diriger commune bi. Man may aide à domicile, le soir may femme entretien. Ñaari salaire yooyu boo ko jumelé, man ñeew ma kooku de. Moo tax man boo leen toogee ngeen ne place député laay jooy au niveau du Sénégal, man ma mun a fay ñaari député salaire fi ma toog nii, ñaari député salaire ma mun leen boole seen ndey fay leen salaire. Ngeen ne man place député laay jooy, man da ngeen may reeloo. Non seulement dinañ la fay sa salaire, sa déplacement yi ngay def ñi fay la ko, sa carburant bi dañ la koy fay, nga am prime, nga am prime. Loo leen xamul, maîtriser wu leen ko. Sénégalais, ngir Yàlla ak yonent bi, dee leen ciy maandu, dee leen ciy maandu de, dee leen ciy maandu. Wane ay papier bu daganoon fii, su ma leen wonee liñ may daggal par mois ci ñaari salaire yi, plus à la fin de l'année liñ lay laajaat encore extra, parce que nee nañ dangaa laal lu bëri, nga nar koo yëkkati jox ko, ngay fay plus de 3 millions et quelque ci ay impôt ak ñoomi seen di ko joxaat encore. Te chaque fin du mois ñi daggal la, nga war a xam ni que ni kooku laalu lu ndaw. Te sa fayum kër ji ñëwagul, sa courant, sa ndox, sa gaz, sa assurance kër ji, sa assurance auto bi, sa carburant bi ngay kii ñëwagul, sa lekk bi ak ñoomi seen, nga bëgg a am benn dund bu confort ak ñoomi seen. Gis ngeen sama kër ji, gis ngeen sama kër ji, alright, gis ngeen ma ni ma mel. Te du la teree nga sol lu rafet, du la teree xeeñ lu rafet. Magasin yi gën a baax ngay dem, restaurant yi gën a baax ngay dem toog di lekk. Kon loo leen xamul, xamul leen ko rek, maandu leen ci, maandu leen ci. Fii mun nga fii laal jusqu'à 3000 euros, 2 millions CFA ci salaire, ci aide à domicile. Ça dépend ci heure yi ngay kii. Man amoon na jamono yoo xamante ne que boobu amoon sama deuxième liggéey bi. Waaye yow, 2 millions ngeen di wax mooy 3000 euros, da nga koy bàyyi sa ginnaaw par mois, da nga koy bàyyi sa ginnaaw. Da nga koy bàyyi sa ginnaaw. Li ngeen di def, li ngeen heure yi ngeen di def par weer, moom la aide yi di def par semaine. Heure yi ngeen di def par weer, moom nga aide yi di ko def par chaque 15 jours, moom la ñuy def. Imagine li ngay def par weer, nga am ci benn salaire de 2 millions, de 2000 euros wala 3000 euros ak ñoomi seen, nga kooku ñëw doublel la ko, defaral la ko ñaari yoon ci weer bi. Kooku nga ne kooku warul mën a laal yenn salaire yi. Xaw ma nag yeneen dëkk yi de, mais vous pouvez taper ici. Man sama collègue yi, ku ci nekk koo dem këram doo ko yeb. Ñu ci bëri ci ñoom dem nañu seen dëkk, jënd fa seeni kër, ñu tabax comme man ni ma ko defee, dellu ba Sénégal. Mënoon naa jënd fii sama appartement, mais dama ne non, non, je veux rentrer au pays, je retourne au bercail, foofu laay dem defi ji. Ma jël sama 600 mètres carrés, dóor ko ba mu pare, R plus, xëcc sama baan toog. Après 5, 10 ans, bëgg naa jël sama pré-retraite, ñibbi dem toog noppal sama yaram bi, parce que boo ci jaaree, doomi aadama dafa diis.
Dafa diis te day abîmer, day yàq, day kii sa yaram, da lay tànc. Foo toog yaa ngi jàmbat courbature. Te suñu genre yi nga xamante ne ay borom benn yax lañ, ñun soxlawuñu ñaar, soxlawuñu binam ay ñaari nit nii doona. Man benn, man su ma nekkee ak nit sa jamono bi ñu doon liggéey sax par binam, may am ay nit koo xamante ne ñoom laa doon bokkal di doon liggéey. Di balaa ñuy ñëw dañuy fekk sama def naa li ma war a def yëpp ba pare, parce que man mënuma. Ñoom dañuy yéex, tubaab yi dañoo yéex. Man nag xam nga rek doole bi ñun africains yi, affaire de suñu lépp doole la. Ñun sox maire yi nga xamante ne que ku ci diis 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 mun passé ay dans les 70 kilos, yow ngay peser plus de 100 et quelques kilos, i da nga koy yëkkati mu oyof, nga dóor tànk yi ciseau rek, nga tourné simmi, nga dooraat encore beneen tànk yi, dooraat sa ciseau bi rek, nga tourné waat loxo yi, même chose rek, da ngay plier rek mu demaat rek, nga plier beneen côté rek mu demaat rek, nga changé changé drap yi, taf taf nga pare ci. Man kese étage wu, parce que par niveau niveau la. Bu ñu la joxee L gauche, L, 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 M, wala ñu jox la L, L, ñu ne la L, L bi yow yaa ko moom, wala L bële, taf taf da ngay pare sax ba nga ñëw nga dem di joxe coup de main de l'autre côté. Man noonu laay def. Mais nit ki boo amul, xamuloo. Te loolu yëpp ñu ngi lay surveiller ci caméra yi, di xool ni ngay liggéeyee en groupe, ñiy xool sa état mental, comment tu te comportes boo nekkee ak paa yi ak mère yi. Seede Yàlla, sama yaay ngi nii di woote, 96 ans. Allo mama, allo, yaa nene oui. Ah, mino ɗo a fesata na a volontaire mino to direct on mi noddete somi gayni. Ok. Ah, joni ño. Ah. Jaaraama. Donc loolu tamit dafa di benn cri du cœur bi nga xamante ne dama ne woon dama leen koy wax tamit pour ngeen xam ko, parce que aduna amul solo. Nit ki loo xamut xamuloo ko, loo maîtriser wu maîtriser wu ko, loo mu duna liggéey liggéeyuloo ko. Tey liggéey même jël nit ñi mu liggéey ci wàllu ménage ak ñoomi seen. Man moom wax dëgg Yàlla, je ne peux pas prendre n'importe qui dans mon secteur. Ci secteur bi ma nekk mënuma jël kenn, mais 25 femmes là ñi ma yore, yaa ngi dëgg, en tant que leur chef de secteur, chaque jour les gens qui me décrochent dañ koy dëgg. Quand ils font leur bêtise, dama leen koy corriger sur le champ. Je ne suis pas dans l'excès di leen wan ne que je suis votre supérieur whatever. Non, non, nekkuma ci yooyu tamit. Non, ku ci nekk xam nga li tax. Et te dama leen koy wax, ku ci def li nga warut a def ba ñuy yónnee réclamation yi ba ma ñëw ci yow, dama lay xamal que ne lii nii du sa arrangement, du sama arrangement, pour éviter genre yi. Parce que lan moo tax du doon sa arrangement? Man duñ ma mës a changer, mais yow mun nañ la changer, mun nañ la nee ni que ne ils peuvent se passer de toi. Donc yooyu yaay xool nga def sa liggéey normalement, am nga sa heure bu la doy, am nga sa temps bu la doy, am nga sa heure de pause bu la doy. Man nekkuma fii derrière ces femmes, les filles là, demande, tu peux leur demander. Musuma nekk seen ginnaaw di contrôler, di xool dan. Non, non, sauf si bu ma leen séenee ci côté fenêtre yi, ñu taxaw ci fenêtre yi ci kaw, ci yenn étages yi, ñuy tux di ko jaarale par fenêtre yi, di sànni seen mégots yi, là ça me rend mécontent. Su ma duggee dama leen di naan ne que ne fenêtre yi bu leen fa taxaw, liggéey leen seen liggéey. Boo leen paree am ngeen seen heure de pause. Heure de pause bi mooy maanaam da ngeen di génn ci biti, ngeen ñëw, ngeen taal seen cigarette, ngeen tux li ngeen di tux, jël seen café, ngeen kii ko heure de pause. Mais pas chaque 5 minutes nga bëgg a taxaw ci fenêtre, ngeen ubbi fenêtre bi, génnee sa bopp bi ci biti, nga fa ne kenn gisu la, parce que les bureaux sont vides, y a les détecteurs de fumée un peu partout. Bugguma affaire yi di déclencher ak ñoomi seen. Te y a des caméras partout, tous ces bureaux là sont truffés de caméras. Foo tourner caméra, foo tourner caméra. Loolu nag il faut nga wax leen ko pour ñoom ñi mun ci di ci bàyyi seen xel. Te liñ leen di saa bu ñu leen koy kiyee noonu, ñoom dañuy bañ. Ñu ci bëri seen bopp dañuy bëgg di weddi, dinaa ne que ne non, non, loolu amul. Dama leen di indi ba ci kanam ordinateur yi, ma ne leen yéen a ngi fii, ñu ne la, ma ne la may leen ma, ma dugg ci ordinateur bi identifié bu ma identifié ba pare, ma dem ci ordinateur yi, ma ne leen gis nga, wala ma dugg sama email Boobu fekk na man yónnee, balancé nañ ma say image, ñu yónnee ma image bi, ma jël, ma yónnee la ko sa téléphone portable. Loolu ça arrive aussi qu'on m'envoie un extrait de tes agissements, mu ñu yónnee ma ko, ma xool ko, ma xam ne que ne kii diw la, Ana la wala Sophie la wala Tania la wala nangam la, ma balancé ko. Dama la koy balancé noonu rek, ma noppi, du ma wax. Après ma bàyyi la yow nga justifié. Bu beneen yoon te da ngay def attention. Après ñoom yëpp xam nañ ne que ne léegi il y a des caméras partout, partout, partout. Dem dugg ci toilette yi naan que da nga fay toog di wuyu ay téléphone wala di fa woote ay téléphone, mënatul dox, parce que temps bi nga fay def noonu, yàgg bi nga fay yàgg noonu, caméra baa ngi lay gis. Munoo laqatu. Defal sa job. Chaque 2 heures de temps am nga sa benn 15 minutes, 20 minutes de pause bi ngeen am. Boo leen ko amee, ngeen dem nekk ci seen bopp. Am nga pendant 20 minutes, am nga temps pour téléphoner ki nga bëgg ak ñoomi seen. Nga liggéeyaat yeneen de 20 minutes yi ci des, nga jëlaat encore benn 10 minutes de pause, muy 30 minutes de pause en 4 heures de temps. Boo paree nga wàcc. Man sax dama leen nee ne que ne liggéey leen, boo leen paree, au lieu que ngeen jël seen pause, ngeen jël pause boobu ñibbi seen kër, moo leen ko gënal. Moo tax à un quart d'heure avant seen heure wàcc, day fekk pare nañ. Ma ne leen dem leen, bu leen ma xaar. Man su ma paree, je ferai la ronde, ma xool sécurité yépp, xool les différentes fenêtres qui n'ont pas été fermées, ma tëj leen. Su ma paree, ma vérifier dans les différentes toilettes s'il y a pas des gens qui sont restés dans les toilettes, coincés dans les toilettes, wala ñu nekk ci bi kii di xool ascenseur bi, xool partout. Su ma paree, ma teg alarme bi, xëcc bunt yi, tëj ko, ma jël sama badge bi, check, dem naa sama yoon. Mais nit ki loo xamut xamuloo ko. C'est les personnes âgées aussi partout. Ils sont à domicile, mais c'est des personnes qui sont sous tutelle de la commune, de l'État. Ñu jël la par confiance pour nga dem nga nekk foofu. Y a des caméras. Ñu war ko, ñu bañ la ko wax, y a des caméras dans ces maisons. Li ngay def yëpp ñu ngi koy xool, heure yi ngay arrivé, heure yi ngay départ yëpp ñu ngi koy xool, li ngay def ci kër gi dañ koy xool ak ñoomi seen. Mais man, je suis à l'aise avec mes patients, je suis à l'aise avec ces familles là. Gis ngeen ko ba sama mariage yi sax, am na yi sama yenn paa yi ak sama yenn mère yi ma invité sama mariage bi fii, ñu ñëw sama kër. Je suis comme ça, je suis comme ça. J'ai des bons rapports avec des papas, avec mes papas et mes mémés là. Sama pépé yi ak sama mémé yi, j'ai des très bons rapports ak ñoom. Seen doom yi tamit noonu lañ ma bëggee, noonu la ñu amee confiance tamit ci man. Xam nañu que avec Fatou y a pas de danger, parce que man du ma def sama liggéey rek ma yem ci. Quand je suis chez eux, je me sens chez moi. C'est comme si je m'occupe de ma maman là qui vient de m'appeler là. Man noonu laa leen di xoole, parce que tey nekkuma Sénégal, mais j'ai une belle belle-sœur boo xamante ne qui s'occupe bien de ma maman. Heureusement ne que ne Yàlla ñoo def ne que ne ma maman elle a 96 ans, mais elle s'occupe d'elle-même. Mën na la boppam lépp, mooy sàng boppam, mooy diwal boppam, mooy solal boppam. Yenn togg yi sax, bu xoolee mu gis ne que ne kër gi li ñu fa togg neexu ko, mooy xëcc fu xale yi tegal ko gazam, mu toggal boppam. Sant Yàlla, sant Yàlla. Te maa ak moom, bu ñu musaana ànd, ñuy dox di dem ay côté bassin, di dem di nuyoo, day nekk ci kanam, man ma nekk ci ginnaaw, parce que man damaa diis te moom daa oyof. Elle est comme une fusée, moi je suis derrière en train de traîner. Moo tax poids baaxut. Nit ki loo xamut xamuloo ko. Bañ a bëgg a dénigrer nit ki bu mu tax ngay dugg ci yenn yi. Un simple femme de ménage bi nga xamante ne que femme de ménage la rek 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 rek, fii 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 fii, di def 4 heures de ménage par jour, minimum t'as 1800 euros minimum. Man ñi ma xam te ñu nekk sama secteur, minimum t'as 1800 euros. Tu travailles du lundi au vendredi, tu fais 4 heures de ménage par jour, à la fin du mois t'as 1800 euros sur ton compte. Ça c'est clair et net. Du keneen mooy wax, man maay wax, man chef de secteur bi, man maay wax. Femme de ménage laa leen wax de. Waaw, en tant que aide au niveau de à domicile, tu peux toucher jusqu'à 2800, jusqu'à 3000 et quelques parfois, 2900, 2000 et quelques. Laaj leen Hadi Kébé, kii bi ma jumelle là, Aïcha Kébé, loolu lay liggéey, ci benn hôpital la nekk. On se discute, bisu croque-mort la, ci hôpital la nekk. Man pratiquement ñi ma xam yëpp, sama entourage yi yëpp ci loolu la ñuy liggéey. On s'échange, on discute, on parle de tout, de rien, des améliorations, des trucs comme ça, parce que parfois am na yoo xamante ne que ne dañ la koy accorder fii, duñ ko accorder ñenn ñi France. Am na yoo xamante ne que ne France la gën a yomb dëkk fii, ak ainsi de suite, ainsi de suite. Lan luy problème bi fii kay? Au moins tubaab yi ñoom jéem nañu ba xool Bëgg bi ñu bëgg seen waajur yi, yaa ngi dëgg, bëgg respecté, respect bi ñuy jox seen kilifa yi moo waral ne que ne ñi jël ay nit pour ñu leen di toppatoo. Man maa ngi liggéey, sama yaay màgget na, mënuma koo toppatoo, ma jël ko, ma yóbbu ko benn maison de retraite, ñu toppatool ma ko, may fay. Ñii sont mis sous tutelle. Man, les personnes âgées que je m'occupe, c'est des personnes âgées qui sont mises sous tutelle de la commune. Man ñooñu rek laay toppatoo, du ma toppatoo en particulier. Man fu ma dugg, la personne est sous la tutelle de la commune. État da ko placé sous la tutelle, ci commune bi la ko teg. Waaw, man damay dem, bu ma fa jógee ñeneen ñi ñëw, bu ma fa jógee ñeneen ñi ñëw. Boo demee, c'est comme yaa ngi sa kër, nga jàppale nit ki mu defar ko toilette am. Bu ko defee nga xool frigo bi li ñu war a kii, tu viens, tu vas trouver un petit note avec une carte boo xamante ne carte boobu c'est chargé en avance. Moom ngay jël nga dem defar ko course yi, indi ñëw placé ko ci frigo bi mu jeex. S'il veut aller faire un petit tour, nga tokk ci chariot, nga ndoxante ak moom, vous faites quelques pâtés, nga indiwaat ko de la maison, nga indiwaat ko, delloo ko encore ci biir kër gi. S'il veut se mettre dans le jardin, nga génnee ko, ñëw toog foofu, ngeen defar seen tey, ngeen toog, tu le tiens en compagnie. Waaw, bu amee benn drap yooyu, parce que c'est des lits de une place, benn drap bi ak benn pyjama bi ngay sànni ci biir machine bi, te benn machine bi, xam nga, benn pyjama ak benn drap mënoo koo fóot rek, da ngay xaar affaire bi. Mun nga toog ci mois bi ñaari pyjama la wala ñaari drap ngay dugal ci machine bi, nga tourné ko, jeex na, pare, nga daal di weer. Man la majeure partie c'est du ma xaar sa machine bi, may jël affaire bi, ma dugg ak moom ci douche bi, def ko ci benn baignoire, def ci sama ndox bu tàng, ma fete ko ak sama loxo bi, parce que duy tilim, amul dara lu tilim, bàcc ko noonu rek, lonk ko. Su ma ñëwaatee, ma fekk affaire bi commencé na kii tuuti, ma jàll di ko def ci sèche linge bi mu wow. Bu ma ñëwaatee rek, ma jël fer à repasser bi rek, fuddan ko noonu rek, daal di ko lem, ma nga teg ko. Ay nit yoo xamante ne sont tout le temps en pyjama, bu ñu soloo xanaa bu ñuy génn la, bu ñu amee rendez-vous. La majeure partie médecin bi dafa am médecin buy jaar, mu am lépp sur place la leen di fekk. Donc où est le problème? Nit ki loo xamul, maîtriser wuloo ko, bu ci wax. Te sénégalais boo ko dëggee muy wax, da ngay naan ni que ne moom daf ciy ne puub. Kan mooy dëkk ci puub? Xanaa moo ni tubaab moo gën a bañ ku dugg ci intimité am, ñoo gën a bañ ko dugg seen intimité. Mun nga nekk ci benn centre, nga fay toppatoo ay pa ak ay mère, yaa ngi dëgg, guddi ba guddi la ñuy kuusu, bu ñuy tëdd journée bi dañuy kuusu, mais ñoom ñooy yóbbul seen bopp ci toilette yi, simi seen bopp. Ñi mënalul seen bopp dara, ñoom la ñuy assister. Te fii am na ñoo xamante ne que ne àgguñu ay pa ak ay mère, te pourtant bu ñu feebaree dañuy bëgg ku leen di assister, ku leen di jàppale pour ñu sangu, ku leen di jàppale pour ñu lekk, ku leen di jàppale pour lii, ku leen di jàppale pour lële ak ñoomi seen. Waxatuma la mère yi toll noonu ay 100 ans, 90 ans, 80, nangam nangam nangam, à partir de 60 et quelques années, 70 ans jëm ci kaw, xanaa nga am Alzheimer, ñoo fay nekk ci kii bi, ci maison de retraite yi. À domicile ñii dañoo signé ni que ne dañoo bëgg a dee seen biir kër. Ñu yore des biens yoo xamante ne que ne état mun na koo mettre jaay, mun na koo jaay, mu récupérer ci li mu nekk di investir ci ñoom. Te loo leen def dafay am traçabilité ak ñoomi seen. Man paa yi bëri ak maire yi bëri yi may toppatoo fii mooy ñooñu noonu di yore fii, yoroon fii seen usine de surgelé, gâteau yooyu, biscuit yooyu ngeen doon jël boo leen di lekk seen apéritif. Ñooñu tamit ay yaayu ay ancien avocat, yéen a ngi dëgg fii, ay ancien juge. Man fi ma dëkk fii nii laa leen di wax, côté Limbourg, yéen a ngi dëgg. Ñii ay ancien directeur de collège, le lycée ak ñoomi seen, yaa ngi dëgg. Ñii ay directeur de hôpital ñooy mujjee ñoo nekk sa bëgg a terminer leur fin de vie tranquillement, tranquille dans leur propre maison. Nga dem ci seen garage yi, nga xool seen oto yi yanj yi yooyu yi cher yi ñu gaare. Nga dugg ci kër yi, nga xool rek comment la maison yi la, xam nga, est décorée. Da ngay xam ne que kii ku yoroon la ak ñoomi seen. Te pourtant oto yooyu ak ñoomi seen, ku ko gaare noonu mi ngi yéeg ci, mi ngi ci kaw, mënalul boppam dara. Boo ko jàppalewul ci lekk, mënul lekk. Ñii dañuy am Parkinson, Parkinson, Parkinson. Boo leen di jox ñi lekk nii, da ngay mujjee téye seen bopp bi pour jox leen ñi lekk.
Day am maladie bi fu mu leen di toll te ils sont obligés de leur mettre des sondes. Ay sondes lañ leen di defaral, ngay déclencher sonde bi pour ñu mën a di lekk. Loo leen xamul, maandu leen ci rek. Doomi aadama yaa ngi souffrir tey. Am na ñu nekk ci situation yooyu Sénégal, bëgg nañ ku leen jàppale, ñi nekk ñi ku leen di jàppale, ñi jël leen en charge noonu, ñu am tous les pataquès de matériaux adéquats ak seen feebar yi pour ñu mun leen jël en charge. Amuñu ko, amuñu ko. Golden Faye, nuyu naa la. Eva Séduction, nuyu naa la bëree bëri sista. Ah, amuñu ko. Mais nit ki loo xamut xamuloo ko. Comme dama leen newoon dañuy politique, ma gis ni que ne tapataw leen, ma ne xaaral ma baaxee leen lii. War naa ci sama doom yooyu nga xamante ne ñu ngi xeex temps yi yëpp depuis ay jamono ci ginnaaw ba léegi, ma ñëw fël fii tamit, parce que ci biir xeex boobu tamit laa dee dëgg côté bii. Comme côté bii daf maa concerné, moo tax ma taxaw ci côté bii daf maa, parce que man ku laal ci ay affaire de personnes âgées yi ak laabu yi ak ñoomi seen it, man nga laal. Waaw, sama liggéey nga laal di, il faut ma wax. Sénégal ban métier moo fa am? Ban métier moo fa am en dehors de l'administration sénégalaise? Ban métier moo fa am? Njaay mi, à part njaay mi, njaay ak liggéey nekk ci bureau yi, ban liggéey moo fa am? Liggéey bureau tamit, ban façon liggéey bureau moo am Sénégal? Ñun yan qualification ca ay bureau la ñu am Sénégal pour foog ne que ne ñun on est au-dessus de tout ba mën a di ñëw di xas ay nit yi nga xamante ne que day gagne dignement leur argent? Liggéey boo xamante ne que ne 5 heures du matin ngay jóg, ñii dañuy commencer 5 heures du matin, heure de nuit la ñuy commencer, rejoindre ko avec heure du jour nga boole ko. Boo commencé, bu dee 5 heures ngay commencé, di nga am 2 heures de temps lañ lay fay ci 5 heures bi, entre 5 heures ba 6 heures, 2 heures de temps. Benn une heure de temps boobu deux fois dañ la koy doubler bu ñu la koy fay. Comprendre nga? Commencé heure boobu ba 14 heures, 15 heures après midi, 15 heures après midi, ñii di bañ a lekk nga leen di neexal, ñii di piquer ay crise, ñii di nangam nangam. Il faut que tu sois à l'écoute, nga doon nit ku docile, nit ku tey, nit ku dal, nit ku baax, parce que pour travailler dans ces trucs là tu peux pas tricher. Munoo tricher. Tu peux pas faire du genre devant tout le monde, derrière tu veux faire quelque chose, parce que tu es mitraillé partout. Foo jaar caméra yaa ngi sa ginnaaw. Fenn na nga la dul caméra bi du la dul topp mooy ci toilette yi, foofu la caméra yi nekkul. Mais néegu patient yi, caméra yi ba seen biir toilette, caméra yaa ngi foofu, parce que parfois yaa desee ca ay jamono ci ginnaaw amoon na ay maltraitance yoo xamante ne que duñ ko daan def ci néeg yi, ci toilette yi lañ ko daan defee paa yi. Léegi nag ils ont exigé à ce que qu'il y ait des caméras dans les toilettes. Patient bu ci nekk day am caméra ci toilette am, ma am caméra ci néegam, comme ça ñuy xool lépp. Parce que parfois ci réveil yi, gars yi daanoon nañ brutaliser ñi dem ba ñuy gis ay traces, yaa ngi dëgg, ay hématome yi affaire yi, paa yi ak mère yi nga xamante ne que am na noo leen di téyee rek, seen loxo yi, seen affaire yi day deretal, day deretal. Man mii di wax ak yéen xam naa ci dara. Am na sama benn mère boo xamante ne gaañu na, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Dama ko bëggoon a yëkkati, mais nu ma téyee woon ci poignée bi, am na nu ma ko téyee noonu mu dëgg noonu, bu ma koy yëkkati, j'ai laissé mes empreintes. Après j'ai été appelé pour que je puisse me justifier sur ces trucs là. Bi ma leen koy expliquer, si lañ ma nee ne que ne ok, prochaine fois il faut éviter, il faut éviter ça, parce que ces hématomes là mun nañ koo jël ñi transformer ko autrement, ñi kolal la ci ay procès au cul. Doo am fenn foo mën a dem toog foofu pour wax ba nga lay ci sa pour nga setal sa bopp. Ñii seen yaram bi baaxul, foo laal mu deretal, foo laal mu deretal, foo laal mu deretal. Il faut nga def ndànk ak ñoom. Te ñenn ñi seen feebar bi da leen di yóbbu ci ay soxor. Da ngay gis ñii dañ lay tufli, ñii di la matt, ñii di la dóor. Ma ne la fan yële ci ginnaaw, kaan la ma paa bi dóor ci bopp. Sama paa bi kaan la ma dóor, kaan bi muy jël noonu, bengaal boobu muy yore noonu, kaan boobu muy téye noonu, moom la ma ne kaw soset laa ko doon dugalal ci tànk ba moo pare ma solal ko dàllam. Quand il m'a mis ça, je suis parti avec ça. Mu mel ni ku uuf nen ci bopp bi. Nii laa demee ak moom, hématome bu toll nii ci bopp laa dem ak moom. Mais foo koy wax yi, ma woo Sabine di ko wax, daf ma ree, mu ne ma Fatima.
Mu ne ma waat, ma ne ko wallaay, ma ne ko paa bi daf ma ko dóor tey, daf maa assommé. Nga sëgg ba sa yuur yi wàcc, nit ne la kang, mun nga fa daanu nga dee. Di la mat. Man sama greffage yi ñaata yoon laa bàyyi sama greffage. Am naa sama benn mère boo xamante ne que ne loo teg mu toxal ko, loo teg mu toxal ko. Am naa samay écharpe ak sama benn greffage boo xamante ne ba tey jii mënuma leen wax fan la ko dugal ci biir kër gi, te wër nañ ko fu ne, utti naa ko fu ne ci biir kër gi, xaw ma fan la ko dugal ci biir kër gi, dem na ko nëbb. Moom bu may dem këram, samay bagages yi bëri léegi ci oto bi laa koy bàyyi, lu ma soxla ma waaxu dem ba ci oto bi, ma dellu si waat encore ñoo toog, parce que lu ma teg mu jël ko toxal ko. Te pourtant suñu yaay yi, suñu maam yi, ñu ngi souffrir loolu ci biir kër gi, ñu waroon leen mën a toppatoo. Sénégal, wax leen ma kan mooy tàngal ndox foofu ba mu tàng, mu yóbbu ko ci douche, mu woo yaayam, mu indi ko, ñoo taaj ko, mu sang ko, raxasal ko boppam bi ak ñoomi seen, jël coupongle ñoo toog daggal wey yaayam ba pare, diwal ko karité ba pare, solal ko ay kawaas. Man ay baume yii laa dee yóbbu su may dem ay Afrique. Voyez là les baumes de peeling la, moom laa day yóbbu, diwal ko sama tànk yaay ba mu niin, ma solal ko kawaas, ma toog ak moom ñuy waxtaan. Boobu fekk na teg naa ndox bu tàng ci gaz. Su ma paree kiyal ko boppam bi, raxasal ko boppam bi ba pare, fekk na peeling bi kii na, ma dugal ko ci ndox bu tàng, yaa ngi dëgg, ak huile de karité bi, ma diwal ko tànkam bi ba mu baax, génnee ci rocc-rocc yi. Léeg-léeg day am ay xar-xar yooyu, ah, ma jël sama grade, sama kii bi ñiy raxasee tànk, raxasal ko tànkam bi ba pare, ma diwal ko ba mu baax, mu dem sangu. Bu sangee ba pare, su may dem sama bagage yi, diw yi bëri laa day yóbbante. Su ma paree, ma diwal ko yaramam bi yépp. Ah, les baumes là, les baumes à lèvres là, dama ko koy yónnee. Ngelaw bi, ah, lèvres yi day wow koŋ, weex fur. Baume à lèvres yi, ma ne ko da nga koy utiliser, bu bii jeexee nga jëlaat beneen, bu jeexee nga jëlaat beneen ak ñoom seen. Mais man su ma sañoon dinaa am foofu ku fay nekk di ko toppatoo tous les jours, donte que ne mënal na boppam, mais am na yoo xamante ne que ne soxla na ko ku ko defaral. Sénégal nga xamante ne que ne boo màggetee ñi lay daw comme dee, ku dee ci koñ bi ñi jiiñ la dëmm. Yàlla bul màgget ba pare nga ñaaw, ñu ne yow yaay dëmm quartier bi. Sa doom yi sa dañ lay daw, sa doom yi sa dañ lay daw, du ñu nangu sa nga fóon seen sët yi. Sa sët yi sa amoo droit nga fóon leen. Ah déedéet, sama ma yaay bu ko fóon, yaay bu ko fóon, waaye yaay bàyyi bu ko laal, yaay wàccee ko, yaay daf laa ragal. Di seen sët yi di leen daw comme ay dëmm. May leen nii ñi waay jàmm. Ñun Sénégal lañ jógee, ah, donte que ne on a tout fait ici en Europe là, mais on sait ce qu'on a laissé derrière. Bu njëkk ba sax da ngay jur sa doom mu doon liir bu tooy xep, am na benn kuntuma, benn sorte de kii bi ñuy takk ci, boo ko gisee comme genre kii, comme genre kii la goowe, dañ koy bënn di ko takk ci baat pour xale bi bu biir bi bu constipé nii wala mu am colique, maam ji da koy jël nii yëy ko, jël benn ci loolu da koy xamp ak bëñam bi noonu, mu yëy ko ba mu pare, mu jël ndoxu tuflit boobu mu def ko ci gémmiñu doomam bi wala sëtam bi, mu won ko. Mais léegi demal nga def ko sa sët nga xool, demal laay lay la laa sa sët sa pour nga gis ko problème la, problème la. Yàlla nag yaayam bu mu bokk ci wesh wesh yi, les nouveaux riches là, ñoo xamante ne ñi ngi soog a xam lan mooy appartement ak cuisine américain ak ñoomi seen machine à laver ak ñoomi seen écran plat bi mu duggee biir Sénégal ak téléphone portable iPhone yi ak ñoomi seen, dañoo foog ne que ne takk greffage ay jeenu fas, ñu foog ne que ne ñoo téegal gaynde. Ñooñu de seen doom de munoo koo yëkkati. Jël seen bopp def ko ay tubaab yi ñuul di lakk ay français akku yi accidenté mel ni oto bu jógee sa Dakar di dem Casamance, bëgg a rey nit ñi. Sénégal lan la fa nit war a mën a jàng? On a vu des sorties de ENA, ñi jógee ENA ñooy lakk ay français. Boo leen dëggee ni ñuy lakkee français, ngeen déglu suñu président de la République et notre premier ministre, da ngay naa ne que dañuy jógewuñu ci ENA, te nee nañu ENA moo gën a high level ci li ñu am yëpp ci ay école. Ah, foofu la les plus grands de ce monde là, les plus grands du Sénégal là ont été formés, enseignés et formés. Ñoo génne foofu yore suñu président, nekk suñu présidence ak suñu ministère yi. Bu ñuy lakk français nga foog ne que ne non, non, c'est pas possible. Ah, arrêtez. Anglais bi nga déglu leen seen anglais bi fii, lan la fi nit lakk ni anglais? Ñun yëpp suñu anglais yi accidenté lañ fiy lakk. Da ngeen koo lakk foofu Sénégal. Li ngeen dégg sax ak suñu accent yi fort yi di xëcc ci i yi, di rouler r yi, di xëcc ci i yi ak ñoomi seen doon benn complexe yoo xamante ne bëgg a ñoddi loo xamante ne amul. Ñi am accent bu gën a bon ci accent yi, Ñii di lakk français. Sénégalais buy lakk anglais da ngay xam ne que kii sénégalais. Sénégalais buy lakk français da ngay xam ne que kii sénégalais la. Am complexe di bëgg di ñot di yenni, du ñu bàyyi xaste bi. Ñu wàccee, ñu go down, laal suuf, laal suuf. Ah, ñu bikkee ful tuuti, mooy maanaam ñu prudence. Te ñu bàyyi di xoolee ñenn ñi avec des yeux, non, non. You know, maa leen di bàyyi les 17h17 ba fan yi, incha Allah rabbi. Ñu def demande yi, jëluma ci fi kenn, pare naa ci. Man pare naa ci wax ak Sénégal. Jamamadou, yaa ngi ma wàccee la, wàccee la nga ñëwaat, ñëwal.
Hello, baby.
What?
Waaw, si loo nekk, maa yaa ngi si jàmm.
What? Hello, what?
What's your name?
Hello, what?
What's your name, baby?
Go down. Kon li mu fi toog yëpp, yow hello baby nga fii wër. Demal uti de fi ngay dem sawi ji, dégg nga, nga dem tëdd, dégg nga, fii sa morom new fi. You are heck. You stupid. Idiot. May wax nga ni ma naa ne que ne hello baby, what's your name? Nga mel ni ko Donald Trump yónnee nii, maa du ICE, ICE ngay liggéeyi. What do you from? Man ngay laaj, what do you from? I am from your fucking country. You are mad. Di nga ree kay, di nga ree sa bopp kay moom. Di lu may wax tey ngi nii. Ñëw fii di ma ba sonal fii ak say biri yi, mu mel ni jinax bu dugg ci biir carton dal. Ish. You are mad. You be you. Aja Jamamadou. You are my uncle. Mais oncle boo xamante ne que ne di dafa kii, dafa mat. Kaay ma jël la yow. Wàcc nga de. Oy, gaay, maa leen di bàyyi sama dënn. Wax bi kii la te ba. Mu ne kii dégg na olof, ma ne la dégg na olof. Xam naa daf ma bëggoon a testé, mu foog ne que ne benn albafta la ko teg, la ko sëkkal fii. Listen, I'm speaking English, Netherlands, France, Portuguese, international link. All right? National African Link, Manding, Peul, Jola, Creole, and Wolof. All right? Listen to me. Jamo Modu. You see? Thank you. Nga di ma naan, ay baby, I am married. I'm have husband. Man am naa husband. Man utuma fi dara. You see? Xaw ma looy wër. Gis naa la di sànq ba léegi ngay maye ay jaaru, ay kenn xamu ne xel la baby. Nga mel ni kuy jaay sama nijaay yooyu. Xam nga man sama nijaay pël yi dañ may, man xakku na nga la, non, pël yi dañ may faj. Ah, nga mel ni kuy jaay may gi tànganaa yooyu. Hello baby. Hello baby. You be you. You are not. You are nothing. You have nothing. You want to marry me? I'm a Jamone. You want to marry me? Sorry, bro. I'm half husband.
Gars yi, bu leen ruubee nag sama nijaay ji nag. Non, da ko doon wuy sama ndey. Ay, bàyyi leen sama nijaay bi ngeen di ree di waaye Mamadou Dia. Way, sénégalais baaxu leen dara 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 dara. Sama nijaay ji ñëw ak anglais yi mu bëgg mu mel ni nigérien bu rëcc fële. Di ma jaay dëgg de moom. El Hadji Issa Sow jaaraama buy Aziz Thia, merci. Jamamadou, ah, Jamamadou ba léegi mi ngi xuloo de, mi ngi nii defaat na demande bi. Mooy genre yooyu nga xamante ne dañuy doyal. Hello, hello, Jamamadou, hello, Jamamadou, Jamamadou. Waaye John Mamadou doo leen ko laaj mu talking about Jamamadou. Jamamadou, waaye doo leen ma jàppale bu dee Jamamadou mu ngi may listen. Jamamadou, you listen to me? Hello, Jamamadou. Jamamadou. Go down, I don't have time, please. Jamamadou, thank you so much. And next day, right? Next week. Thank you, oli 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 followers yi fi nekk ba fan yi.
Disaar bi moo ci am yi nga xamante ne c'est la même chose et les mêmes composants. Ba pare lii li ci gën a neex, daa am pour teint noir, daa am pour teint noir, pour teint noir ñuul kukk am na ci. Nee naa leen yow mi nga xamante ne ni tu avais des problèmes pour am un très bon lait, parce que am na ñoo xamante ne màgg nañ ba toll ni duñu utiliser bon lait pour réparer leur peau. Nourou Zahra ni ñëw na tey comme ni ngeen siy jàppee di ko jàppale, mooy indi leen ay lait de corps yoo xamante ne dalay traité en profondeur, day dindi say dark spot. Nee naa leen doomu aadama skincare, gis nga Yàlla bu la joxee peau jox la yaram, danga see war a def lu baax.